Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bi daawatihi wastanna bi sunnatihi waqtada bihi wa bihim ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk ñuy seetaan te ñuy seetaan fii ci DTV, ñu ngi leen nuyu lislaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di am mbégte ak kontaante bu baax comme niñ ko baaxoo di ànd ak yéen bés bu set su waxtu wi jotee fii ci DTV ci seen émission jotaayu Ramadan. Ngeen koy am altine jàpp alxames bu 11h jotee jàpp 12h45. Ñu leen ci ziyaare, di leen ndokkeel, di leen balaq, di leen balaq, di sàkku seen ñaan te di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu defal ñu ñëpp tawfiq. Di béggee mbokk yi nga xamante ne ñi ngi ànd ak émission bi yëpp fu ñu mën di nekk ci Sénégal ak ci biti Sénégal, di lay yeesluwaat suñu njëggalu ci ñoom ak suñuy ziar ak suñu sàkkuy ñaan. Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xamante ne ñu ngi ciy wéttalante, ñu ngi ci ànd, ñu ngi ci jëriñante ci kaw di dalal ay borom xam-xam yoo xam ne ñi ngi seq ak ñoom ay tomb waxtaan yu wuute wuute yoo xamante ne itteel na diine, itteel jamono, itteel société, ñu ciy weccanteeg ñun ay xalaat yu am solo waaye ay jàngale yu am solo yoo xam ne buñ ko jëfee rek mu jural ñu njëriñ ci suñ dund, jëriñ ñu njëriñ ci suñ diggante ak suñ borom. Waaye itam di ànd ak yéen ci ay laaj yoo xam ne comme niñ ko baaxoo ci suñ mbiram diine, ci suñ mbiram l'islam, ci suñ mbiram lépp loo xamante ni rek mooy jaamu Yàlla, yooyu itam amal nañu njëriñ bu baax. Waaye rek di dalal tey beneen gan boo xamante ne miin nañ ko fii, muy suñu mbokk, suñu xarit Oustaz Mbacké Sylla nekk Sud FM. Ñu ngi koy nuyu. Oustaz, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz Cheikh Baye, ñoo ngi lay fay nuyoo, di nuyu sa téléspectateur yëpp, di am mbégte lool ci doonaat sa gan ci jotaay bu am solo bi.
Macha allah.
Macha allah.
Waaleykum salaam, jërëjëf, ñu ngi lay dalal jàmm, di la ñaanal Yàlla tawfiq, di ànd ak suñu assistant comme niñ ko baaxoo, Oustaz Mouhamed Thiam. Moom itam Oustaz, ñu ngi lay nuyu, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Baye, ñu ngi lay fay nuyoo tey nuyu mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun di topp émission bi ak fu ñu mën a nekk ci biti réew mi ak ci biir réew mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla mu may ñu fecceekuk làmmiñ bañ mën a wax luy jëriñ doomu aadama yi. Ci déglu yi Yàlla may leen noppi dégg te mu jëkki jëriñ la ca gën a rafet. Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu ngërmandeem incha allah.
Macha allah, jërëjëf Oustaz Mouhamed Thiam. Moom la ñu àndal kon ci waxtaan bi ak suñu mbokk, suñu xarit, suñu soppe Oustaz Mbacké Sylla. Oustaz, xam naa laata ñu dugg ci waxtaan wi rek, comme niñ ko baaxoo, dañu ànd ak mbokki téléspectateurs yi ci yi nga xamante ne mooy laaj ñuy faral di ànd ak ñoom, nga xam ne ñu ngi leen ci xaar ci kanam tuuti ci 88 628 11 22. Laaj bu njëkk bi tey mooy képp kuy jàpp ba pare fàttaliku ne raxasul xar xanamam, nan lay def? Dafa jàpp ba pare fàttaliku ne raxasul xar xanamam, nan lay def? Ñaareelu laaj bi mooy kii julli jàng ci rakka bi ñaari yoon fatihatul kitab, jàng na ci rakka bi bi muy julli fatihatul kitab ñaari yoon, wala mu jàng ko sax ci ñaari rakka yi muy julli bu nekk jàng na ko ci ñaari yoon, nan lay def? Ñetteelu laaj bi mooy ku jàng benn saar ci benn rakka bi, mu jàng saar bi ñaari yoon wala jàng ñaari saar, ñaar yëpp mën naa nekk, maanaam mu jàng saar bi ñaari yoon wala mu jàng ñaari saar yu bokkul ci benn rakka bi, kooku itam lan mooy atteem? Pour baamtu laaj yi, bu njëkk bi mooy ki nga xamante ne dafa jàpp ba pare ba raxas ay tànkam, fàttaliku ne raxasut xar kanamam, nan lay def? Ñaareel ba mooy kiy julli jàng ci rakka bi ñaari yoon fatiha, nan lay def? Ñetteel laaj bi mooy kiy julli jàng ci rakka bi ñaari yoon benn saar wala mu jàng ci ñaari saar yu bokkut, nan lay def? 88 628 11 22 ji leen xaar ci kanam fii ci DTV. Yéen seen émission jotaayu Ramadan, ngeen ci ànd ak télévision bi altine jàpp alxames bu 11h jotee jàpp 12h45. Tey nag ñu am benn tomb waxtaan bu am solo boo xamante ne ñu ngi ci koy seqat ak suñ mbokku Oustaz Mbacké Sylla. Oustaz, tey ndaw ñi lañ fas yéene seq waxtaan ak ñoom.
ndeysaan Am na solo.
Seen digg ak jamono, seen digg ak ndax naxi jamono, seeni comportement, seeni jëflante, seen nekkin, li leen war, seen taxawaay. Mu nekk tomb waxtaan boo xamante ne jàpp nañ ne danañ amal solo lool ñi ànd ak ñun, waaye dana amal solo jamono.
Dëgg la.
Laata loolu rek, xam naa bëggoon nañ xam, laata ñu dugg ci waxtaan bi, ñu xam ndaw mooy kan avant tout.
Am na solo Oustaz, jërëjëf, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, di nuyu bu baax a baax Oustaz Mouhamed Thiam mi lay jàppale ci jotaay bi ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy saytu liggéey bi ba mu tegu ci yoon. Di bég bu baax itam ci émission bi ni nga koy doxale, laaj yi nga xam ne moom nga ubbee noonu tam nekk yoo xamante ne day soxal lool jàngkat yi, soxal lool ñi nga xam ne dañuy gëstu seen mbiri diine, ndax léeg-léeg nit jàngee ci ab laaj boo xam ne dañ koo laaj, nit tontu ko, nit dégg ko, jànge ci.
Moo tax laaj yooyu nga jiital am solo lool.
Macha Allah.
Tomb bi nga indi tey di ko waxtaane nag, dafa mel ne buñ doon wax dañ ñaan amut tomb bu ko ëpp solo, boo xamante ne ay nit war nañoo daje tiim ko di ko jéem a waxtaane wala ñu koy jàngat, muy li ñuy wax ndaw. Ndax baat bi nga wax te ne buñ bëggoon a wax ndaw mooy lan, mën nañoo wax ne baat bi moom bu ko olof waxee mooy lu ndaw. Lu ndaw maanaam koo xam dafa tuuti.
Dafa tuuti.
Nit day toll foo xam ne dañ naan mag la. Bi mu nekkee mag la mooy loxo yi ndawoon léegi mag na.
Mag na.
Tànk yi ndawoon mag na. Bopp bi ndawoon mag na. Kon léegi mu dafa war a def yëfi ku mag. Lu jiitu muy àgg ci mag googu nag, li mu doon def mooy yëfi ku ndaw. Moo tax ñu naan ko jamono jooju da ngaa xamadi.
Da ngaa xamadi.
Jamono jooju lépp lu mu def du tudd da ngaa réew, waaye da ngaa xamadi lay tudd.
Xamadi.
Bu demee ba nekk mag nag tey def loo xam ne juunuwut, bu boobaa dootu tuddadi ku xamadi, ndax xam na ba noppi. Baa boog bu xamut it àgg na fu mu war a xamee. Léegi kooku nag kon waxi ku yaradi ko lay doon, maanaam koo xam ne dañ koo yarut.
Dëgg la.
Loolu mooy ndaw.
Waxi ku yaradi ko. Xam naa damay jël mbokk mi ba pare. Salaamaaleykum.
Waaw, kii man la, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi kan la?
Man la Sëñ Fallou Thiam.
Serigne Fallou Thiam.
Ah.
Sëñ Fallou, yow la ñuy déglu.
Laa bëgg a tontu.
Bismillah, yow la ñuy déglu.
Mooy ñaari laaj ma wax ni. Boo jullee nga def si première benn rakk bu njëkk nga def si ñaari fatiha.
Laaj bu njëkk. Waaw.
Comme ça bu fekkee yeneen rakk bu si topp, doo ko fatiha, da nga koy walale si beneen rakk bi.
Waaw. Beneen fatiha bi da nga ko indi ci beneen rakka bi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, noonu de laa xalaatee woon.
Ñaareelu laaj bi mooy ku jàng ñaari saar nag ci benn rakka bi nu muy def? Yu bokkul wala mu jàng saar bi ñaari yoon?
Mais mu jàng ñaari saar.
Waaw. Benn saar bi la jàng ñaari yoon ci rakka bi wala mu jàng ñaari saar yu bokkul ci rakka bi.
Boobu moom yaa maa jàpp ne dara newu si.
Dara nekku si.
Waaw.
Waa kay, kii jàpp nag fàttee raxas xar kanamam ba raxas ay tànkam nu muy def?
Ah.
Kii jàpp ba raxas tànkam yi mu fàttaliku ne raxasul xar kanamam, nan lay def?
Day commencé waat kii. Day commencé waat jàpp bi.
Day commencé waat njàpp li.
Waaw.
Sëñ Fallou, fooy wootee?
Kër Massar.
Kër Massar.
Waaw.
Sa téléphone ñaata la?
77.
Waaw.
141.
141.
81.
81.
76.
73.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa yëpp di leen xaar ci 88 628 11 22. Oustaz, nga ne jamono ji muy nekk ñu ne cër yi ndawee na nga xam dafay jëm ci màgg, lu mu jëf dañuy wax ci fi ku xamadi ndax xamut. Waa kay.
Jërëjëf, maa ngi xamle kon ndaw ci baat bi rek ci laa toll. Buñ ko déggee li ko wutale ak mag, ma wax ne olof bu nee ndaw, lu ndaw la ci jublu. Léeg-léeg mu wax ko ab jumtukaay, léeg-léeg mu wax ko nit. Bu dee jumtukaay mu ne lii de dafa tuuti wala dafa ndaw, doom bu ndaw la wala néeg bu ndaw la wala oto bu ndaw la. Bi muy nit itam day toll foofu. Bi mu tollee foofu nag dañ ko daan bàkke ak ñàkk xam, ndax dafa ñëw doon koo xamante ne ku xamul dara la. Noonu mu ñàkk xamee dara itam noonu la doone ku néew doole. Nga xam ne boole na ñàkk xam mooy doole, parce que xam rek doole la.
Xam rek doole la.
Doole la ba noppi itam néew doole, néew doole kattan goo xamante ni itam da koo ñàkk. Moo tax bu dee nit ak ndawam wuute ak ndawuk leneen lu dul nit. Maanaam ndawuk nit bokkut ak ndawuk bàyyi ma. Nit ki bi mu nekkee ndaw bokkut ak xar mu nekk ndaw, bokkut ak nag wu nekk ndaw, bokkut ak leneen lu nekk ndaw lu dul nit rek. Nit a la gënu ndaw. Ndax moo tax fi mu nekk nii doomu aadama bu juddoo day nekk xale bu ndaw nga xam ne du mën a gun a dox, du mën a gun a raam, du mën a gun a wax. Ñu ne léegi dañ koy fab, dañ koy boot, dañ koy toqantal. Kon dañoo bëgg ñu former ko. Ci ndaw googu nag ci la ñuy waajale foofu formation boobu. Leneen lu dul nit bu juddoo rek day tàmbulee dox ne la ko jur. Ñoom ñaaree ànd tàmbulee doxandoo, tàmbulee defandoo yee ñu def. Daanaka moo tax bu màggee dañ koy yeew. Gis nga foofu ab sew sew a ngi fi. Xar mi nga bëgg mu màgg, mu maanaam xar mi nekk xar mu mag nga bëgg koo jariñoo, da nga koy yeew ngir nga jariñoo ko.
Da nga koy yeew.
Da nga koy yeew yafal ko. Waaye boo ko bàyyee mu sànku.
Mu sànku.
Nit ki nga bëgg a jariñoo nag bu màggee da nga koy yeewi bàyyi ko mu dem wuti ay njariñ. Waaye nag boo ko yeewee rek mooy jalgati na.
Mu jalgati.
Gis nga ñaari différence yooyu. Mooy nit ki nga bëgg a jariñoo kon, nit ki nga bañ ñu yeew ko kon bi mu nekkee ndaw dañ koy waajal ci ndaw gi, dañ koy téye.
Téye mooy Yeew gi ci moom.
Dañ koy téye. Waaw, foofu la yeew gi doon. Dañ koy téye foofu, defar ko. Defar ko mooy tàggat ko, yee am xelam, yar ko, jàngal ko, léegi former ko, waajal ko, présenté ko penc mi. Penc mi nga koy présenté moom nga koy xaajal ñaari xaaj wala ñett. Won ko ci benn groupe boo xam ne groupe bii na nga jaxasoo ak ñoom, groupe bi kenn du jaxasoo ak ñoom. Groupe bii nag moom dee leen seetaan. Jaxasoo ak ñoom daa am noo war a mel, war a jaxasoo ak ñoom, am noo xam ne boo ni melut waroo jaxasoo ak ñoom. Loolu ci waajtaay yi nga xam ne fi la ñuy jaar ak ndaw la. Ba ndaw loolu doon ndaw loo xamante ne jafe-jafe yi ni ci kanamam ci àdduna yëpp day daal di mën a taxaw Ngir doon koo xam ne daf koy xeex. Moo tax ndaw buñ ko waxee kon mooy kooku nga xamante ne mooy ki ma njëkk a wax. Léeg-léeg nag nit dana ne nekk magum jëm, am sikkim, di kilifa, waaye ndekete ndaw la. Parce que bu jëfee rek nga jëg nga.
Ah bon?
Waaw, bu jëfee nga yëg ne ndaw a jëf, ndaxte jëfi ndaw lay jëf.
Jëfi ko xamadi.
Waaw, li muy jëf lu tuuti lay doon. Lu tuuti, même bu fekkee sax du doon jëfi ko xamadi, waaye da dul am da dul am ak ñor.
ñor ak
Maanaam da dul mage ci ay xalaat, du mage ci ay defin, du weesu fuñ koy yedde. Te l'islam wala ab yar boo xamante ne moom lañ daan tàggate ab société, dañuy bëgg nit ki luñ ko yedde tey bu subaa duñ ko yeddewaat, luñ ko yedde tey bu subaa duñ ko yeddewaat. Mu xam li ko amal njariñ mu di ci sonn, xam li ko amalul njariñ mu di ko daw. Loolu nag waajtaay woowu ci ndaw lañ ko daan defee ci nit. Moo tax ndaw am solo, doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla rëyaay bi ci nekk am na solo lool. Nga xam ne am solo googu ndaw am solo bàyyi moo tax boo seetloo àdduna dañuy xëccoo ndaw. Àdduna ñëpp dañuy daw di xëccoo ji ndaw. Ci ndaw la ñuy investir. Buñ demee ba nekk di investir, suñ borom subhanahu wa taala day digle ñu daw song ndaw ñi, ndax ñu defar leen, mu bàyyi leen xel. Waaye itam yàqkatu jikko yi itam bu ñëwee dañuy daw songi ndaw ñi ndax ñu mën a ñëw yàq li nga xamante ne mooy jikkoy ndaw ak yi nga xam ne moo ci aju. Bu boobaa nag taxawaayu ndaw day daal di nekk loo xam ne am soloom ci ab société fu ko waaye takk rek day nekk loo xamante ne weesu na takkuwaay boobu ñu ko teg, ndax rëyaay boo xam ne moom la rëy. Bu ñu doon wax daal dañ ñaan capital bi gën a rëy ci capital yi mooy ak ndawe. Capital bi gën a rëy ci capital yi mooy ak ndawe. Teraanga joo gis nit di ko terloo, maga ko liggéeyal. Waaye nag mag ma ko liggéeyal ba mu koy liggéey tëlu koo terloo. Garab gi da koo jëmbat, waaye ker gi ba mu cay kerlu fekk na lu baree bari ñàkk na ko. Ndaw liñ ko jëmbatal nag war na koo suuxat ba jëmbatal yeneen ndaw ñi ñëw ginnaawam lu baree bari loo xam ne dañ ciy jëriñoo.
Jërëjëf Oustaz Mbacké Sylla, am na solo trop. Oustaz, comme niñ ko bokk déggee, maanaam ndaw nekk loo xamante ne ni nga ko déggee ci waxin wi ci wolof, pour ñu mën a jege ñi ñuy waxat, mooy lu tuuti. Maanaam ko nga xamante ne ay cëram yëpp dañoo ndaw, dañoo tuuti, mu nekk koo xam ne dafay màgg. Bu demee ba cër yooyu noonu am benn màgg dayo boo xamante ne yegg nañ fa, ñu baal ma, dayo boobu ñu yegg fa ñuy wax mooy dayo mag. Distance bi muy jëm nag pour nekk mag, lam fa jëf jëfi ku xamadi lañ koy ooyee. Baati olof la. Xamadi mooy koo xam ne xamul. Waaw, léeg-léeg na nga gis ku ko dégg mu ne daf maa saaga. Maanaam baatab olof la, dafa xamadi. Mooy xamut li muy def. Waaw, mooy xamut. Maanaam kon ndaw la, jëfi ku xamut lay def, moo tax ñu ne dafa xamadi. Donte ne nit ki mën naa dem ba egg passé étape boobu sax nekk ñuy ku ñuy wooyee mag, waaye day jëfi-jëfi ndaw loola.
Jëfi ko xamadi.
Waaw kay, jëfi ko xamadi. Ndax moom boobaa mat gi nga xamante ne moom war na koo am amu ko. Jëfi ko doya di lay def. Amul xalaat bi, doole ji amu ko. Mel ni daal koo xamante ne moom ñoom ñoo bokk ab atte ci waxin ak ci jëfin, donte ne sut na leen ci li nga xamante ne nii mooy ay at. Mais mu nekk loo xamante ne ak njëriñam moom ndaw dafa dellu ci rek maanaam ni ko àddina di xëccooyee, ndax ku ne dangaa bëgg a baax ca ngay jublu. Ndax Yàlla ca la bu ootee ñooñu ñi la ñuy puus mu suuxat ca diine mu am doole. Ñi nga xamante ne itam dañuy yàq buñ jógee ca ndaw ña leen jëm, ndax ñooñu ñooy màgg, ñoo am doole tasaare lépp. Ndax seen xam-xam ak seen kàttan ak seen volonté ak seen yooyu ñuy am oustaz, mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la, lu mat a bàyyi xel ci ko nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee si ci kanam, te xam naa dana gën a xóot incha allah.
Macha allah, waaw, macha allah, alhamdulilah. Mel na ni mu duggee ci programme bi am na solo pour ñiy déglu ak ñi ñuy seetaan xam fi ñu jëm fan la. Buñ ko déggee mu ngi mel ni ndaw ci nit la ko jël. Wax na ne sax ndaw lu nekk dana cay toll, waaye moom mu ngi jël nit ci ndawe. Ndax bëgg a xam mission bi nga xam ne fi la nit jëm. Ndax mu mel ni benn diggante la boo xam ne bu ci nit ki tolloo dafay nekk xaabil loo maanaam pour ñu préparer ko mu ëmb benn mission boo xam ne moom la war a jëmee ci kanam. Mission boobu mooy lii jëmmal maanaam desug àddina bi ci desug àddina bi ak njëriñu mbindeef yi ci kaw àddina bi. Doomu aadama moo ko gàddu, mais dafay toll foo xam ne nag dafay doon loo xam ne lu tuuti, lu mën a yem ci loxo, ñu mën koy préparer ba sol ci maanaam message bi nga xam ne moom lañ bëgg a développer mu dem ci kanam, dañ ko koy préparer. Moo tax bu ko Yàlla joxe, su ma déggee waxam, bu ko Yàlla joxe maanaam léppam du mat. Loxoom day tuuti, xelam day tuuti, kàttanam day tuuti. Pour yow miñ ko jox nga fexe bala mooy màgg nga mën ci ëmb loo xam ne su màggee jëriñoo ko, jëriñ ci askan wi nga xam ne moo nekk ci kanamam. Loolu nag su boobaa responsabilité dafay dellu ci kiñ teg ndaw li ci loxoom.
Mu war cee sotti ay maanaam programme boo xam ne ëllëg bu màggee développé ko. Comme garab gi ni mu ko waxee, yow boo ko jëmbatee séntu ci meññit ëllëg, da nga ci nangoo sonn tey investir ci. Toppatoo ko ba nga xam ne garab gi dana mën a màgg, li soxla li muy laaj yëpp nga mën koo jox pour ëllëg meññet tamit mën a am njëriñ. Maanaam kon mu mel ni ndaw dafay toll foo xam ne buñ ci sonnulee, bu yeggee ci jamonoy mag dafay jëf jëfi ku tuuti.
Ñu war ko mooy jamono ji ñu ko war a jëriñoo
Parce que liñ ci waroon a sotti ba mu nekk mag, nga xam ne bu nekkee mag yóbbaale loolu nekkut ca. Kon bu jëmm ji yeggee ci mag it te fekk liñ ci war a def defut ci, kon dafay nekk ndaw. Maanaam ci xel ak ci kàttan ak ci jëfandiku.
ak ci jëf la.
Moo tax léegi-léeg nga gis ku nekk kilifa ci jëmm, waaye su waxee nga xeeb ko parce que lañ waroon a def ci xel mi ba nit ñi mën koy jëriñoo wala mu wax luñ mën a dégg nekkut ca. Su boobaa kon préparation bi am na importance bu baax.
Macha allah.
Maanaam ñu mën a dégg ne kon li mu bëgg a wax mooy ki ñu war a préparer société ëllëg mën a nekk lu baax.
Mën a jërëjëf, mu nekk lu am solo ki ñu war a préparer Oustaz Mbacké Sylla pour société mën koo jëriñoo ëllëg.
Waaw.
Mu mel ni kon société boobu noonu am na importance bu am solo boo xamante ne ni ndaw li war na ko cee am ci taxawaayam, ci nekkin. Ndax su fekkee dañ ko war a jëriñoo ëllëg, ki koy war a jëriñoo maanaam war naa def ci moom luy tax ëllëg bu koy jëriñoo mu nekk ko njëriñ lu ko neex. Maanaam du yegg si ba ci jëriñoo ko lu mu def mu ne accam. Maanaam jeune boobu ban taxawaay la ab société war a am ci moom pour préparation boobu mën a dëgër?
Waaw. Ah, jërëjëf Cheikh Baye, jërëjëf Oustaz Mouhamed. Seen boobu taxawaay boobu wala ndaw loolu taxawaay boobu lu ab société am def ci moom rek war nañ koo xeeb. Ndax ni ko mbokk mi defee ci taxli xaata bi léegi, mooy ndaw aw jiwu la boo ko doon misaal. Ku bëgg a bay nag da ngay fonk sa jiwu, ndax bi nga ko jiyee moo lay jural gàncax gu baax. Tey boo demee ci ñuy bay ay dër, dafa am lu ñu njëkk a am muy gàncax gu ndaw gi fañ ko def, muy pépinière yeeg yooyu. Loola dañ koy fonk lool, ndax gannaaw ba mu demee ba jàpp moom la ñuy jël jëmbat ko. Léegi kaani ga mën a meññi, moom la ñuy jël jëmbat ko. Bu dee soble sax mu mën a doon soble, moom la ñuy jëmbat ngir la ñuy bay mën a doon loo xamante ne lu leen amal njariñ la. Aw askan itam bu ñuy dee dem te bëgg a jëm ci kanam, ndaw loolu nga xam ne moo war a doon mag ëllëg, moo war a taxawal ab société ëllëg, dañ koy bàyyi xel. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala ci bi nit ñi di xëccoo ndaw, moom mi bind àdduna te xam ko, xam ne ñi ne ci àdduna dañuy xëccoo ji ndaw. Am ñoo xam ne dañuy nelawal ndaw. Ñoom jàpp nañ ne ndaw warut a bokk ci benn programme.
Nelawal.
Waaw, dañ koy nelawal. Nelawal mooy lépp loo xam ne programme la, ndaw moom bokku ci. Programme fu ñu waxtaanee lu baax, ndaw waru koo fekkee. Loolu yóbbu ndaw li ci waragoo jaamu Yàlla parce que ndaw nga. Kon yow waragoo am programme defar sa jikko.
Kon mën naa am léeg-léeg ñi ngay gis ñu naan duñ fonk julli gi, wala duñ fonk or gi sax, wala sax yenn jaamu Yàlla yi sax, maanaam dañ naan ba ma nekk nangam.
Programme Mi ngoog.
Maanaam
Société bi moo la moom, maanaam benn milieu boo nekk moo la jox information boobu ci ndaw. Ñaare koo dégg mu ne damay dund sama ndaw, waxul ne dama koy dund ci jaamu Yàlla, jubluwu ci loolu. Seetlu rek, koo dégg mun la man daal damay dox sama ndaw ba mu jeex, waxul ne dama koy dox ci jaamu Yàlla ba mu jeex.
Waaw.
Nga ne ko ah noo koy doxee? Mun la damay dem jàngi alxuraan ndax ma teel koo mokkal, damay dem jàngi xadis ndax ma am ci teel koo mokkal, damay dem jàngi xam-xam ndax ma teel koo mokkal, ndax su ma nekkee mag mën a doon koo xam ne nitu diine laay doon.
Waaw, dama jàngi xam-xam. Waaw, dox ndaw gi.
Du jublu loolu ci dox ndaw gi. Li muy jublu ci dox ndaw gi mooy comme ndaw dañ koo bàkke fo, damay dox sama ndaw ci fo.
Waaw,
Kon am na ñu jël ndaw programme ko ne ko yow fo nga war a def, ba saa yu wonee ginnaaw fo ñu ne ko da ngay mag maglu.
fa nga war a def.
Te ala kulli xaalin bu mag magloo ak bu mag magluwul yëpp mag lay doon.
Loolu yëpp waaw, mag lay doon.
Kon léegi comme ci mag la jëm, teem koo teel a préparé ndax mu doon ko.
Waaw,
Waaye nag teemoo teel a xam ni mu koy préparé ba man koo doon.
léegi kon kii wax naan damay dox sama ndaw, ndekete moom du lim si jublu du maanaam jege boromam daal.
Déedéet.
Maanaam koo dégg mu koy wax rek kon mi ngi wane ne maanaam dafay defi safaan, mel ni safaan dañ koy encouragé jamono jooju.
Waaw, dañoo xëccoo si ndaw, moom laa la wax.
Ah
Dañoo jekki-jekki ñun ñu daw song ndaw.
waaw
Suñ borom subhanahu wa taala yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu yónnee ci ndaw ñi, maanaam daw song ndaw ñi ne leen xëcc leen ngir ñu ñëw ci programme am.
ah waaw
Iblis ñëw ne ko sab noon laa, damay gàllankoor message bi ba du dem.
ah ah ne leen bu leen ah
Moom itam daw song ndaw ñi ne ko dooma ci ëppale, ñoom it nañ ñëw ci sama programme. Léegi ndaw nag ne man yow yonent bi dinaa la wuy si, waaye après su ma nekkee mag laay ñëw.
ah
Léegi baal ma wuy ji kii, du ma fa toog nag.
waaw kay duma fa toog.
Moo tax réew mi réew mu doy maar la Seex Baay.
Ah ah ah
Gis nga fi mu ne ku retraité rek nekk jullit ak xan, maanaam réew mi moom dundu diine.
ah maanaam Yàlla daal dafa am âge bi ñu ko utal daal, comme niñ ko utalee weer ci koor gi rek, maanaam utal ko bés àjjuma genre yooyu, maanaam bu jotee.
Waaw, mi ngoog dundu diine gi, dundu diine gi daanaka xaw force, xaw nga ne tuuti kon far force lay doon.
Ah ah
Mooy ku màggat da ngay daal nekkaat ab sénégalais.
Dem ci.
waaw
Fi mu ne man su ma nekkee ndaw mën naa di liggéeyandoo fii ak yow.
waaw
Vendredi ba vendredi nga may gis ma sol yére olof parce que damay ndaw moo tax.
waaw waaw
Damay costume, may karawaatu, bu dee sama gars yi dañuy sol seeni jiin pain la ñuy sol, niñ koy yëgee rek lañ koy defee.
Waaw waaw waaw
Waaye ku dem ba nekk mag, ku dem ba nekk mag, léegi lu tax doo gis paa bu jëm ci jàkka ja sol costume ba mu doon sol ba muy xëy bureau, sol nangam sol nangam ñëwee ko fii.
wala ñu kiris.
Léegi gannaaw retraité naa, bàyyi naa, léegi diine ji laay joxe sama bopp.
Waaw waaw
Retraité naa ci àdduna ak lépp loo xam ne ak col la, waaye damay ñëw ci diine.
ci jamono ja nga xam ne bam la soxlaa dëgg nga jox ko li nga xam ne jamono jii nga ko tële, boo ko deful sax mu fay la ko, maanaam xañoon nga ko.
Booba xañoon nga ko, waaye léegi nag da ngay dellusiwaat dellusil ko. Kon ndaw loolu dafa doon koo xam ne kon dañ koy waajal, moom itam mu waajal boppam, ñu teel koo teg ci programme boo xam ne ci lay tabaxee li muy tabax. Ndax ndaw fondement la. Ndaw fondement la. Fondement bi bu dëgërut, boo demee ba nekk mag bëgg cee teg loo ci bëgg a teg lu mu diis diis, mën naa rafet mais dëgër gi day des. Moo tax waxoon naa la ko fii, léeg-léeg nga gis mag mu toog ba nga naw ko, mu ne la ba ma ciy toll.
Waaw
C'est-à-dire man léegi tollutuma ci, waaye ba ma ciy toll.
ba ma ci toll ma naanaan laa ci woon.
Waaw, te loolu damay faral di wax ne du ak tuub gu wér. Gis nga tuub gu wér du ànd ak ba ma ciy toll.
Waaw, du ànd ak fàtt, da nga koy fàttali ko.
Waaw, ku la ko fàttalee te déranger la.
Waaw waaw, ci charte tuub yi da cee bokk fa réccu la weesu fàtte ko.
Waaw waaw, waaye mag moo xam ne bu la gone romboon nga ne ko ah sa waay yow li ngay def nii da ngay jéem rek mënoo ko, ba ma ciy toll dëgg ba ma gisoon xam ne ah yow sa waay nga xam ne say cër a ko mën a tut, waaye tey la ko sab xol gën a bëgg.
Ba ma ci Tey kan bëgg.
Say cër a ko mën a tut, waaye tey la ko sab xol gën a bëgg. Kooku
Am na solo trop. Barki démb rek CICES maa ngi fàttaliku sëñ Ahmad Rafaay mi nettali ab ndànd bu jamkat bi bam naan ci ñàkk a teew ak sëñ Muntaxa, na Yàlla yàggal ko suñ kanam.
waaw ndeysaan, waaw ndeysaan, waaw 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 ndeysaan, waaw waaw, amiin yaa rabbal aalamiin.
Benn nettali bu benn anecdote bu kii, mu ne waa ji jamkat la.
Bu neex bu neex, ab dann la
Waaw, ab dànd la. Mu ne am na sax ku may corriger naa man ab dànd la, waaye mu ne ab ndandi mooy bay, naan ko ndandi la, waaye mu ne ndandi mooy baykat.
ndeysaan,
Mu ne am rab naaxum naat buy sab, muy wax ba gaa yi dégg ko, mu ne damaa bëgg ñu jox ma sama fetal gi.
waaw waaw
Ñu ne ko déet, yow mënatoo, bàyyil ñu defale la ko. Mu ne leen diggante bi ndànd gi di jam rab bi fett gi, tiire mu dal ci kéwél gi la wala lu mën a nekk, mu ne ba muur ko ne dal na, diggante boobu noonu muy daw di ca jëm dukk dukk jooj, mu ne am na bànneex bu ci nekk boo xamante ne nii kenn mënu ci remplacer nit.
waaw waaw, dukk dukk jooju kenn mënu cee remplacer kenn, wallaay wallaay.
Waaye itam ki nga xamante ne moom it dafa naan ba ma ciy toll, dafa mel ni maanaam jamono jii nii waa muy xeebal waa ji lim toll nii, moom it xeeb na lool li nga xamante ne moom la ci def.
Waaw
Mu mel ni kon li muy wax tuub gu wérut, bu wéroon dëgg dana fàtte ne la ma doon def jamono ji nekkul, dootu neexati.
waaw, dootu neexati ci moom, waaye nag xar lay doon ci moom.
Ah waaw
Moo tax olof di la wax naan la tëggkat mënta muñi ndënd. Waaw, parce que léegi dafa am loo xamante ne moom law yaramam tàmmoon.
waaw waaw
Gis nga nit ki lu muy tàmm wala lépp lu muy tàmm wala lu muy bëgg wala lu muy miinal boppam na doon lu baax. Am na koo xam ne bu dara daanu woon sax day saaga, parce que saaga la tàmm.
day saaga bëri ci lu wér.
Waaw, parce que loolu mooy li mu yare aw làmmiñam.
Waaw, ci lu wér. Waaw waaw,
Xam nga damay faral di wax ne nit maanaam nit nu mu bëgg a mel mën na koo mel.
na ko mel. Waaw waaw waaw, yitte, waaw, yitte dëgg la.
Yitte rek ci lañ rawantee. Moo tax ndaw am importance. Gis nga ndaw ñi dañoo waroon léeg-léeg ñu dajale ndaw ñu baree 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 bare, jël ay nit ñi ñu bëgg société bi mel noonu, ñu won leen ndaw ñi.
Lu am solo.
Mais ñun dañoo présenté wut suñ société ndaw ñi ñu yéem, mag ñi ñu yéem, wanuñu leen société bi.
Ñu waaw
Wanin wi ñu leen ko wonit waninu yéemu la, waaye du wonu programme ñu mel ne ñoom.
waaw, war ngeen a mën a nekk mel ngeen a mën a mel ni ñoom.
Waaw, programme yéemu rek la.
Waaw waaw
Parce que tey fi ne bu ma nee Cheikh Baye ii jàmbaar la de, moom de ni mu bëggee diine, ni mu mën a jànge, automatiquement kenn moo naan ma Cheikh Baye moom li mu am dum njàng mayu Yàlla la.
waaw waaw waaw, mayu Yàlla. Waaw
Léegi man taa yàlloo na ma, parce que léegi man waratumaa mën a jàngi pour mel ne Cheikh Baye, parce que léegi mayu Yàlla la.
waaw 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 waaw
Léegi mayu Yàlla damay daal di tëdd kon ne ah comme Yàllaa ko may.
waaw, war nga caa nekk ba am may goog yow tamit.
Te pourtant de même bu la ko Yàlla, waaw, même pourtant bu ko Yàlla mayee ba mu tollee ci dugg daara dugg na daara, kon man naa dugg daara, pourquoi pas.
Waaw, dugg na daara. Waaw waaw waaw,
Bi mu tollee ci jàng da doon góorgóorlu, kon naa jàng. Léegi nag li samam xel attan ak lim xelam attanut, loolu jumtukaay yi suñ borom di joxe la.
dëgg la,
Waaye nag damay def effort. Moo tax ndaw dañ koy wutal modèle, Cheikh Baye dañ koy wutal modèle.
dëgg la.
Modèle boobu mënu koo ñàkk ngir mu jëm ci kanam.
Muy lu am solo loo xamante ne ni lu mat a bàyyi xel la. Ndaw dañ koy utal modèle ci façon boo xam ne danañ mën a gëm ne ñii nit war naa mën a mel ni ñoom. Mu nekk it loo xamante ne nag wax dëgg Yàlla suñ société yi dafay raar, amul fi gisuñ ko.
Dëgg la,
Wala boog bu amee it gisuñ ko, pour ñu gën a maandu, bu amee itam gisuñ ko.
gisuñ ko.
Maanaam li ñuy defal promotion mooy ñi nga xamante ne ñoon lañ bëgg ñu mel. Moo tax it dañuy gis ne loolu moo gën a fës. Te loolu gën a fës bokkul ci suñu culture, bokkul ci suñuy aada, bokkul ci suñu diine, nanguwuñ ko.
Dëgg la,
Waaye lu baax sax loo xamante nit dana ko naw, léeg-léeg nga néew gis ko ca. Te damay faral di wax léeg-léeg li ngay nekk te bëggoo sa doom nekk ci, wala heure boo màggee bëggatoo koo gis, waroo cee yar kenn, waroo dox ci lu koy encourager pour nit ñi mel noonu. Moo mel ne oustaz loolu la doon indi ci façon boo xamante ne ni war naa gën a wane taxawaay bi société gën a war a mën a am ci seeni ndaw. Ndax li encouragé wan leen ko, di leen gëmloo ne mooy dëgg, ëllëg it Noonu rek lay mel. Parce que loolu lañ def ci ñoom, ndax bi muy départ nee na aw jiwu la. Kuy ji nag jiw ba nga ji, su baaxee nga am mbay mu baax bu tawee, waaye su fekkente ne amoo jiw bu baax itam mënoo saxle sax, waxuma laa di góob nag. Kon lu mat a bàyyi xel la. Xanaa oustaz, bala may fàttali mbokk yi laaj rek, laata may ñëw ci li nga xamante ne mooy sa commentaire ci li nga xamante ne moom la Oustaz Mbacké Sylla doon wax léegi. Mooy suñu gan tey. Yéen a ngi seetaan émission jotaay Ramadan fii ci DTV, ànd ak télévision bi altine ba alxames 11h jàpp 12h45. Ñu ngi fàttali laaj tey: ku jàpp ba pare fàttaliku ne raxasut xar kanamam, lan mooy atteem? Ku jàng ñaari yoon fatiha ci benn rakka bi, nan lay def? Ak ku jàng ñaari yoon saar wala ñaari saar yu uute ci li nga xam ne mooy benn rakka ci biir julli gi, nan lay def, Oustaz Mohamed Thiam?
Alhamdulilah, maanaam sant Yàlla, waaye di rafetlu itamit ni mu indee wàccaay woowu nga xam ne moom la ñu war a waajal ndaw. Gannaaw bu mu wanee ne dafay mel ni benn terrain la boo xam ne ñi bëgg a investir yëpp dañ koo bàyyi xel. Muy terrain boobu. Ñi bëgg a jëfandikoo seen message ci kanam yëpp moom lañ soxla. Muy ndaw loolu moom la diine soxla. Moom la àddina soxla. Moom la bànneex soxla, moom la ñëpp moom leen dawal ci jëm, parce que foofu lañ mën a exploiter liñ bëgg. Léegi nag am na programme bu ko boroomam tegal, moom mi nga xam ne moo ko bind. Waaye li gën a yéeme nag fi ne ci àddina bi mooy ndaw loolu programme mu borom bi daanaka da ko du suuraale léegi. Jamono yim toll nga xam ne ci la waroon a préparé boppam, suuraale wut boppam ci programme boobu. Mu wane ne li koy war a waxal mooy toujours ndaw li dafay gën ne man damaa war a dox suma ndaw. Maanaam te dox ndaw gi yëpp kat boo ko seetloo, maanaam du jëm ci mu mel ni lu jëm ci wàllu diine moom bokkul ci dox ndaw. Muy tegtale ne préparé bi ñuy préparé ndaw, man su ma koy wax mooy damay mel ni nit ñi wala boog société bi moo xamagul liñ bëgg. Parce que tailleur bi sax boo koy ñaw la da nga ko indil modèle na ko yére bu mel nii laa bëgg. Ouvrier bu nekk boo koy defarloo da nga ko jox maçon bi, da nga ko jox plan na ko kër gu mel nii laa bëgg. Mais réew mi bu ñuy defar ndaw yi duñu wax ne ndaw lu mel nii laa bëgg. Pourtant am nañ ay modèles yoo xam ne bu ndaw yi melee ni ñoom ëllëg mën na nekk intérêt réew mi. Mais li mu wax mooy modèles yooyu dañ leen di nëbb. Dañ leen di nëbb, duñ ko présenté ndaw li.
Wala ñu wane leen ci façon boo xamante ne ni nit ñi dañuy yéemu rek naan est-ce que buñ paree tàllal loxo, gëmuñ ne war nañoo jaamu Yàlla ba am lu mel noonu.
Waaw, parce que Waaw, maanaam li tax duñ leen dañ leen di nëbb mooy jëmmi modèle bi amul sens. Mais programme bi.
Waaleykum salaam, allo.
Yaa ngi may dégg?
Allo, waaw.
Yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg, allo.
Léegi tey ñu ziar baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
Na def dara.
Mbokk mi kan la?
Ñoo ngi leb tur, dañoo bëgg a leb tur.
Da ngaa bëgg a leb tur wi?
Waaw, daa am laaj bu ma bëgg a laaj rek.
Laaj boo bëgg a laaj, bismillah.
Waaw, ndax ku woor ba kii yaaf, ndax yaaf mayees na ko bëtt ci koor daal wala?
Yaaf manees na koo bënn ci koor.
Waaw.
Xam ngeen yaaf, oustaz?
Luy yaaf yaaram?
Waaw, loolu laa bëgg a laaj.
Yaaf, xam ngeen yaaf?
Ci bakkan lay nekk.
Xam nga yaaf?
Waaw, xam.
Waaw, kon
ci bakkan lay nekk léegi, ndax mayees na ko bëtt ci kooram
Bismillah, topp ñu. Ok, incha Allah. Yow tamit loolu jërul leb tur rek, waxal. Jërëjëf. Ñu ngi lay béggee bu baax.
Alhamdulilah. Ma ne li tax ma ne dañuy nëbb modèle yooyu, parce que duñ leen ko wan en tant que programme boobu ba biñ jaar ba deferu. Mais dañ leen di wan jëmm ji bi mu defaroo ba noppi. Maanaam mu mel ni li ma bëgg a wax mooy kii ñawlu bi muy indi modèle bi, dëgg la jëmmi modèle bi rek la indi wane moom. Mais ki koy defar moom war na xam fan la jaar, nañ koy daggee ba mën a génnee modèle boobu. Léegi nag ñoom bu ñu lay présenté ñooñu nga xam ne ñooy modèle yi diine ji wala ñooy modèle réew mi wala ñooy modèle société bi, dañ koy indi mu pare, teraanga ji ko Yàlla defal loolu la ñuy présenté, da ko wane. Mais fan la nit ki mën a jaar ba am teraanga yooyu, loolu dañ koy faral di nëbb xale yi. Li la koy wan mooy fi mu ne nii li ñuy encouragé weeru koor yu ñu nekk nii. Fi mu ne nii télé yëpp ak rajo yi publicité tuñ weeru koor de, après weeru koor yi yan programme mooy xam moom la ñu commencé publicité. Maanaam fi mu ne ñu ngi bugg a fàtteloo liñ doon jéem a am ci koor gi que néew ragal Yàlla ak jege jàkk yi. Ñu ngi koy jéem a fàtteloo xale yi. Da leen tegal programme boo xam ne kenn ku nekk sa fan yu mujj yi nooy def ba programme boobu du la raw, moom ngay ittewoo.
Wala sax ñu sol ci weer wi ci boppam ñu sol ko ci programme yoo xamante ne ni maanaam dana amal ndaw li lum wala d'une manière générale sax dana amal ñëpp.
Déedéet, loolu Waaw, loolu
luñ mën a profité ci lu leen rawoon ci at mi yëpp ñu dabaatal ko ci. Waaye dañ koy feesal ak ñuy jël temps diaboliser koor ba nga xamante ne sax nit ñi foog nañ ne du lu mën a nekk. Maanaam di def yoo xamante ne nii kii indi jaasi fële taxaw fii, kii jël ay kii matuwaay, mel ni weer wi moom dafay rey nit.
Mu ngoog, moo tax Ngoog, moo tax mu mel ni modèle yooyu nga xam ne moom lañ bëgg nga xale yi mel ëllëg, dafay bokk ci yar bu baax.
Te nit ñaa ngi koy def, dara dalu leen ah.
Yàlla bi mu bëggee ñu defaru, dafa sàkk ay yonent yoo xam ne moo leen defaral boppam ba noppi ci modèle bi mu bëgg, teg ko sëñ kanam nag. Ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Maanaam kon defar nit munta ñàkk modèle ci kanamam. Moo tax buñ leen joxul modèle yu baax rek, ñu jël modèle yu bon yi. Moo fi ne dañuy xool télé bi rek, modèle buñ ci gis rek, bu subaa nga fekk ko ci mbedd mi. Moo xam ci colaa yi, moo xam ci ni ñuy watoo, moo xam ni ñuy waxee, moo xam ni ñuy doxee. Modèle buñ gis ci télé bi tey, ëllëg mu ne ci mbedd mi, parce que joxuñ leen modèle bu baax bu nekk seen kanam. Mooy tegtale ne kon préparer nit ci ndawam munta am tànk amul modèle. Modèle mu njëkk bi nag mooy way juram. Su génnee ci mbedd mi mooy ñi koy jàngal ci école bi. Su demee ba war a dem ci jàkka ji, élimaan bi mooy modèle am. Te milieu yooyu muy fréquenté, boo xoolee mbedd mi ak école bi la fa nekk, ñu baree baree bari dooñu modèle bi gën bi nga xam ne ci lañ war a te xale yi. Donc muy doon préparation boo xam ne.
Jërëjëf. Mu mel ni kon li ñuy gis rek te nga xamante ne société bi tam ñoo ko fa yóbbu. Ndax société bi ay pàcc la. Nit ñi ci mbedd mi ak ña ca média ya ak ña ca bureau ya, ñëpp ñoo bokk affaire. Kenn ku ne ak ay programme am bu mu war a teg buy jëriñ ndaw li nga xamante ne moo war a ñëw foofu ëllëg, wala mu am kii ñëw foofu noonu ëllëg ci pare ci tànk yi mu ko war a tegal. Daa leen faral di wax toujours, mais leen artiste diw mële nga gis mu solo, wala mannequin bële nga gis mu mel nangam, wala woykat bële nga gis mu mel nii. Lam sol en général wala lam la muy dawal wala nam mel, xañ na dañ koo fay xaalis pour mu mel noona. Am nañu ko fay xaalis pour jaay seeni matériel. Yow léeg-léeg da nga bàyyi sa temps yëpp jox ko ko ci écran bi wala ci télévision bi wala ci journal bi wala ci réseau yi, yaa xam. Perte nga sa alal, yaa ngi dépensé parce que da ngaa jënd connexion, yaa ngi perdre temps. Soo paree en plus nga dem génnee jiwaat beneen xaalis jëndiwaat lam am, te xamoo ne moom dañ koy jaayloo rek, moom mën naa am keroog la ca pare sax yow. Maanaam nag yow nga war a am sa yoonu bopp, am sa gëm-gëmu bopp, am sa dogu goo xamante ne nii la la doy moom ngay def ak la nga gëm, mais pas lu la keneen di won rek nga ne mooy àddina, donte ne loolu moo fës fi mu nekk nii te mucc ci itam jafe na. Mais xanaa jomb danañ egsi ci yooyu mu gën a yaatu, oustaz. Mais est-ce que ñun comme ci l'islam ñun ak ni jeune amee njariñ nii, ndaw am njariñ nii, yëpp niñ ko xamee doyoon na rek ñu ne comme li fës ni yëpp ñu xam ne l'islam luy encouragé kon ndaw la. Mais lu ñu mën a jukkil luy wane ne moom am na place bu mu ko jox foofu?
Waaw, place bu rëy rëy la ko jox. Xam naa li Oustaz Thiam wax léegi rek. Bu ñu réglé loon ndaw modèle rek, lépp réglé wu. Bu ñu ko réglé loon modèle ba moom mu am kum ne ni diw laa bëgg a mel, wala bërëb sàngam laa bëgg a àgg. Bu loolu réglé woon ci moom rek, léppam réglé wu. Te loolu pourtant l'islam réglé nañu ko. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dooree, suñ borom da ko ne Ibrahima sa modèle la. Parce que fi mu jaar ak man neex na ma. Fi mu jaar ak man neex na ma. Moo tax bëgg naa nga roy ko. Te moom muy sangu Ibrahim. Nga xam ne li muy tegtale mooy bu doon am na ku koy ñàkk, moom moo koy ñàkk. Waaye suñ borom li mu koy naw naw naw, am na kum joxoñ ne ko kooku de moom, ah, fi mu jaar ak man neex na ma. Jaar naa ak man ci ruq-ruqaan yoo xam ne jaar fa génn ca yombut. Te moom jaar na fa génn ca yombut, mu yomb ci moom. Ba ma def ko imaaman linnaas. Kon jullit moom buñ koy wax am modèle ci jullit, que muy njëkk a xooli mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax damay faral di wax ne te di ko dégg, moom mooy modèle bu matale bi. Modèle universel mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Fànn yëpp royukaay la ci. Oustaz wax léegi lu am solo mooy ci modèle ndaw li. Bu ma wàccaatee ba ci fi gën a suufee, day tàmbulee ci waay juróom. Waaye doom day am fu muy toll naw waay juróom, am fu muy toll xeeb waay juróom.
Ah bon?
Ni nga xam day am fu muy toll bëgg ko, am fu muy toll du bëggati ci moom dara. Yooyu yëpp dañ koy waajal. Gis nga nit dañ koy yar. Leneen lu dul nit nag dañ koy yefal. Ñun nag dañuy jaawale ñaari baat yi. Mooy yar ak yefal. Te ñaari bokkul.
Yefal de moom bëri na moom.
Waaw, yefal ak jur lañ koy def. Parce que moom rëyaay bee la ci intéressé, rafetaay bee la ci intéressé, nga koy jaay.
Ak mi ngi place tel.
Waaw, nit nag rëyaay bi ak bind beeg yooyu amu ci solo. Li ci am solo mooy jikko ji. Te jikko yar a koy joxe, waaye yafal du ko joxe.
Ndeysaan.
Am na koo xam ne jubluwaay bi mu am ci doomam du wutal doom ji modèle. Maanaam li mu am ci doomam mooy bi mu matee dugg école, dugal naa ko jardin. Jóge na jardin, dugal naa ko école. Léeg-léeg ma xool ay notam, est-ce que redoublé naa am redoublé wut. Bi mu amee note yu baax, yóbbu naa ko France mu jàngi. Après préparé naa ko. Bi mu waree am téléphone, wutal naa ko bu seer. Après wutal naa ko oto. Fi muy liggéey nii sax maa ko fa teg. Léegi directeur la. Waaye ba léegi baatu yar amu ci. Moo tax mu ne man kilifa laa. Waaye balaa nit a xam ne kilifa la, dala koy wax. Bu yilifee Seex Baay, balaa Seex Baay jàpp ne kii kilifa la, mooy da ko naan ah Seex Baay, attention, ah man kilifa laa de.
Kilifa la.
Waaye moom doo ko fekk mu toog rek.
Attention, man kilifa laa. Ma jël mbokk mi ci ligne bi ba pare. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, mbokk mi kan la?
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziar.
Alhamdulilah.
Fàttali ñu tur bi.
Waaw, man nag ma xam nga rek dama doon woote nii rek pour woote nii daal.
Bismillah.
Maanaam.
Yow la ñuy déglu.
Waaw, man nag étudiant la bu feebar daal.
Macha Allah.
Waaw, 2 at a ngi nii nag dama feebar daal, maa ngi doon def licence nag bi may dal.
Yal na Yàlla may la wér.
Waaw, boobu dama jekk rek samay tànk di metti. Noonu ñu jëlee ma hôpital, ñu jëlee ma université bu Ziguinchor, ñu indi ma. Waaye boobu ba léegi nii nag fu nekk maa ngi fay dugg nag, fa dëgg Yàlla, fu nekk maa ngi fay dugg di fa faju, waaye Yàlla defagul daal xëy na lii gën daal. Te dem naa ba sama doole na te néewul daal.
Yal na Yàlla may la wér.
Waaw.
Fooy woote?
Dama bëggoon rek ku ma ah.
Fooy woote?
Man.
Ah.
Waaw, Dakar gi nag laay woote quoi.
Waaw, noo tudd?
Waaw, mën naa joxe sama tur ah.
Jox ñu sa tur wala nga jox ñu sa numéro rek, fekkente ne da nga bëgg ñu jàppalante ak yow, ku jokkoo ak ñun ñu mën a xam ne ñuy def ba jot la rek, donte ne loolu sax nekkul suñu ubbiwuñ bunt boobu parce que amuñ ci ndigal ci ñi nga xamante ne ñooy suñu kilifa. Mën nga joxe sa numéro kon.
Waaw, xam nga joxe sama numéro.
Ok.
Sama numéro 77 la.
Waaw.
677.
177.
677.
677, waaw.
22.
22.
51.
51.
51, waaw.
51, Dakar ngay oote.
Waaw, Dakar laay woote, waaw.
Ok, baax na, incha Allah danañ jokkoo xëy na ci suuf ñu xam su fekkee Yàlla dogal na am ñum intéressé bañ wax ci, bu ko defee ñu mën a jokkoo yow wala ñu jox la leen ngeen jokkoo. Yal na Yàlla may la wér te Yàlla delloo la sago.
Amiin, amiin.
May la sedd ak yaram ak sedd ak xol.
Amiin.
May ko képp koo xamante ne nii rek yaa ngi ànd ak ñun.
Amiin, amiin.
Jërëjëf, yal na Yàlla may la wér.
Jërëjëf.
Nga ne bala moo xam ne kilifa la, mu ne ko man kilifa la, waaw.
Waaw, te li ko indi loolu dañ koo waajalut. Maanaam dañ koo yarut. Dañ koo wutalut modèle. Dañ koo defarut. Waaye nag jumtukaay yi tax a nekk kilifa mi ngi ci loxoom. Waaye moom ba léegi du kilifa. Mooy li nga doon misaal léegi ci ki ngay gis ci télé bi, wala nga di ko dégg ci rajo bi, wala nga koy gis ci li muy def. Loola ñu naw ko ca yëkkati ko ca kaw. Ba di ko présenté nit ki te ndekete matut modèle. Xam maa ngi naan dañuy wutal nit ki royukaay. Am na ñu ñuy wone. Am na ñu ñu won. Waaye nag ñooñu dañoo nekkut ñi ñu war a roy. Moo tax damay faral di wax ne waajur wi naan sama doom bi duñ seetaan nangam ci télé bi sax du ab yar. Waaye lépp lu génn ci télé bi rek mënees na cee jànge. Ndax ñaara ciy génn, ku ñu war a roy ak ku ñu warta roy. Ki ñu war a roy bu génnee xamal ko ne ko kii ku ñu war a roy la. Ki ñu warta roy buñ génnee ne ko xoolal bu baax ba xàmmee ko. Ak yi muy wax ak ñi muy waxal ak li muy def, ñooñu ñu warta roy la nga moytu leen. Ndax ñaar ñooñu ñooy ñaar ñi nekk ci penc mi Te mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu war a ràññee.
mu mën a ràññee.
Bu dee li ma joxoñoon yonent alayhi salaam ni mu nekkee royukaay, comme li nga ma laaj léegi, te lislaam indi ci ay royukaay yu bari. Gis nga ne bi mu tollee ci ndaw ñiy soxla ak ndaw dëgg, lim njëkk a jàpp ci boppam mooy warumaa toog ci kër gi ñu di ma yor. Boo génnee ci dëkk bi gis ndaw ñu bari ñoo xam ne maanaam dajeeg yow ñaan la dara dérangé wu leen. Ñaan dérangé wu leen, fonk ñu liggéey.
Bari na, bari na.
Garam place yi moom lañ gën a fonk.
Bari na.
Dañuy teel a jàpp ne dañoo échec. Li may faral di wax ne échec daanaka amut.
Amut.
Mais nit ki moo koy def ci boppam. Comme ni nit di dunde sawara ci àdduna.
Échec amut. Gannaaw bu ma jëlee mbokk mi nekk ci ligne bi lay doon. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alors mbokk mi kan la?
Waaw, dama bëggoon wax sama xalaat.
Waaw, mbokk mi kan la? Fàttali ñu tur bi.
Waaw, maanaam li may wax moo tax bu doon sama sago.
Bismillah, bismillah.
Du ma joxe sama tur daal.
Bismillah. Macha Allah, yow la ñuy déglu, bismillah.
Rafet rek.
Waaw, dama bëggoon rek lu ngeen ci mën ndax jamono yi dama dégg benn borom mbooloo daal.
Benn borom mbooloo, waaw.
Muy wax ni ci net bi, muy wax ni ki muy wax sax sama sëriñ la, waaye mu ni koor gi moo kawe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo?
Te léegi loolu siiw na ci net bi, xale bu nekk ñu yore portable bi di ko xam nga loolu xaw naa garaaw.
Mu ne moo la
Moo xam ne yaa gën yonent bi. Damaa bëgg waxtaan daa ngeen xam ci dara.
Koo xam ne moo kawe
Kii, mais loolu daal bëggoon naa ñu waxtaan. Ndax yéen daal ci jàmm defe naa li am loolu.
Dëgg la.
Loolu la woon.
Macha Allah.
Waaw.
Dégg nañ la bu baax, mu am solo lool. Ku mu dégg mu ne muy wax kilifa la. Mu ne am na ku wax mu ne moo gën yonent bi. Loolu jàpp naa ne ña koy seetaan sax wala ña koy déglu sax jàpp naa gëmuñ ko. Donte ne nag lu ñu war a corriger la. Delloowaat.
Ci feebar yi may yi ñuy waxtaanee ci ndaw ñi. Loolu ci la bokk. Ci feebar yi la bokk.
Kon oustaz dana ci yegg si bu baax. Wala nga anticiper rek.
Ci feebar yi la bokk. Xam nga li indi loolu bu njëkk. Buñ daan werante dañ daan werante ci Yàlla nee na. Waaye ñi ko daan werante feebar bi leen daloon mooy jànguñ ko woon. Waaye teewut ci wax Yàlla lañ daan werante. Ñu naan la da ngay wax loo xamut de, waaye Yàlla waxewu ko noonu. Mujj gi ñu bàyyi ko fa di werante ci wax yonent bi. Naan yonent bi nee na, ñu ciy werante naan wér naa wérut. Waaye teewut tane woon na parce que ci loola lañ yemoon. Mujj gi ñuy werante ci borom xam-xam yi. Diw a raw diw, diw rawut diw, diw gënut diw. Mujj gi ñu tuxoo ci loolu nag dem ci jommalante. Fi ñu toll mooy mbirum jommalante lañu toll. Kenn ku nekk sëb sëriñ maqaama moo dégg nit ne sama sëriñ am na ko. Bu subaa nga wutali sa sëriñ maqaama maanaam du ñëpp.
bu sut boobu,
Comme li nga waxoon léegi. Waaye olof fu mu waxee baatum ñëpp jubluwu ci kullu. Waaye ñi ëpp la ci jublu. Ñi ëpp.
Li fës rek.
Voilà, maanaam majorité bi. Loolu dafa am ci
ñi ëpp la ci jublu. Gannaaw bu ma jëlee mbokk mi lay nekk. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokk mi kan la?
Mansour Sall.
Mansour Sall.
Waaw.
Mansour, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay nuyoo di la delloo ziar bu baax a baax.
Di nuyu waa Parcelles yëpp di leen bëggee.
Waaw, ñu ngi lay bëggee yow itam te di la fay nuyoo bu baax.
Bismillah sëñ Mansour.
Waaw kay, ñu ngi ziar mbokk yooyu.
Ñu ngi lay dégg macha allah.
Di ziar sëñ Ba bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Sall.
Di ziar Cheikh Ibrahima moomu tam.
Mi ngi lay dégg.
Ñaanal Yàlla fay leen.
Macha allah, kàddu gi yëkkati ko tuuti.
Gën leen a leeral seen làmmiñ.
Amiin yaa rabbi.
Bari ba li ñuy wax ñi koy déglu ñëpp mën koo jëriñoo.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Incha allah.
Macha allah. Jërëjëf sëñ Mansour Sall, mu ngi doon ootee depuis Parcelles Assainies. Sëñ Mbacke, bismillah.
Waaw, bu ko defee loolu day daal di indi yu mel ne yi kii wax rek.
Jommalante gi.
Waaw, jommalante googu nga xam ne léegi ci ay woote kiraama ngay nekk. Da ngay dem ba sëb sëriñ da ngay xeeb ne wàlliyu la. Parce que léegi wàlliyu la gi bari nañu ko wax. Te jàpp nga ne moo leen raw. Léegi ñu ne xutbu la, xeeb nga ko ndax jàpp nga ne moo leen raw. Ñu ne yonent la, nga ne ah yonent kat am na sax ñu ne ay yonent la ñu dellu si waat, kon moom moo leen raw. Ñu ne yonent bee gën ñëpp te yow jàpp nga ne sa sëriñ kenn waru koo gën, nga jël ko teg ko ci kaw. Léegi yaa ngi ko doon defal promotion, waaye ku ko mën a wax rek far nga ko wàccee te yëgoo ko. Far nga ko nag dem ca marché ba nag di jaay sa sëriñ nag di yëkkati ba far wax ci moom sikk soo xam ne client yëpp a koy daw. Te loolu wuute naag mbindum mag ñi ci réew mi yëpp. Amu ci menn mag moo xamante ne kaccet leen ci. Kaccet leen ci. Comme li Alxuraan naan wa maa kafara Suleymaan, kaccet ci Suleymaan ci njabar. Waaye kaccet ci sëriñ si dëkk ci réew mi yëpp ci gën gën loog yonent bi. Ñoom ñëpp kenn ku nekk da ngaa tegoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam foo xam ne tegoo fa kenn ci kaw suuf. Kon nag ku daggee ca langa ga ne yaa gën Xaw tuuti kon ko ko wax moom rek la concerné.
ñoom ñëpp ay surgaam lañ oote woon. Ñoom ñëpp de ay surgaam lañ oote woon.
Xaw tuuti kon nga ne ko ko wax moom rek la concerné. Ñàkkal ko fayda sax moo tax ñam ko tuumaal duñ ko woo sax di ko corriger wala ñu dañuy jàpp ne kii ko ànd ak farimata ba ndax la ab dof la boo xam ne yëgul lu xew. Ñu far ko bàyyi mu nekk ci boppam.
Jërëjëf. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi kan la?
Waaw, Mansour moo ñëwaat.
Ok, bisimilah, dafa daggoon.
Ndax dafa daggoon, waaw.
Aha.
Waaw, question yi.
Bisimilah, ñu laaj kuy jàpp ba pare fàttaliku ne raxasul xar kanamam.
Waaw, bu fekkente ne bi nga ko fàttalikoo yàggul.
Aha.
Day raxas xar kanamam, continué waat njàppale ba mu jeex.
Waaw.
Bu fekkee dafa yàgg lool nag, xar kanam gi rek lay raxas, da ko yéenee matal njàppale.
Macha allah. Ñaareel question bi, dafa jàng fatiha ñaari yoon ci raka bi.
Waaw, kii julli jàng fatiha ñaari yoon, su fekkente ne dafa juum, dafay sujjoot baada salaam.
Waaw.
Su fekkente ne moo ko tey nag, li ñu wax ni moom li gën a feeñ mooy julli gu yàqu.
Julli gu yàqu. Ñetteelu laaj bi, jàng na ñaari saar ci raka bi wala mu jàng saar bi ñaari yoon.
Waaw, ngay ñaari saar wala mu jàng saar bi ñaari yoon, wala mu génn ci saar dugg ci beneen saar, kooku moom du amul muskila ci julli gi, amul benn jafe-jafe.
waaw Amul benn jafe-jafe ci julli gi.
Waaw, kooku moom du yàq ci julli gi dara.
Jërëjëf Mansour Sall, mu ñu doon ooyee Parcelles Assainies ci tontu yooyu nga xamante ne indil nañu ko. Ñu ngi lay jaajëfal lu baax, di bëggee waa Parcelles, di leen xaar ci 88 628 11 22. Yéen a ngi seetaan émission jotaay Ramadan fii ci DTV, ngeen ko am altine jàpp alxames bu 11h jotee jàpp 12h45. Ñi ngi ànd ak Oustaz Mbacké Sylla tey ci tomb waxtaan bu am solo, mu nekk ndaw ñi ak jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund ci jamono. Oustaz Mouhamed Thiam, su fekkee dégg nañ ko, mu mel ni borom laaj bi yaakaar naa mu ne yaaf xawma soo ko mënee Kii rek pour nga wee ñu wéyal waxtaan bi, parce que gañewaan rek njëkk ah.
Waaw. Macha Allah, lim ci wax Lim ci wax leer na, leer na bu baax, doyloo nañ ko. Maanaam dafay mel ni jamono dañoo toll jamono yi, buñ ko waxee, buñ ko mënee wax daal, jamono yi xel yu faay. Daanaka xamatuñ liñ bëgg lan la. Ba tax na moo tax ñuy yëkkati nit da ko teg place boo xam ne ñàkk a xam fu ñu jëm moo ko waral. Parce que fi ñu jëm mooy ñun ñëpp ñu nangu ne Yàlla mooy suñ borom. Yàlla moomu dafa am kum ñu présenté.
Parce que ba tey sax du ci problème modèle bi oustaz doon junj ba léegi rek, ndax ki ngay wooteel ne moo yegg nangam sax, buñ la ko wanee da nga gis ne moom waxul loolu. Te da nga ko xam te bu boobaa doo wax loolu.
Maanaam fi seetatuñ mooy seetuñ programme yi. Maanaam fi ne ñi ñuy wan wanuñu seen programme. Dañuy wan jëmm yi. Jëmm ji nag soo ko gisee fekk mu pare. Xam nga benn góor dafa daf ma wax ca Saalum dama maanaam gune yi boo gisee gune yi yëngatu ci maanaam faydu li ñuy wax faydu. Seen yëngatu yi mu ne ma dañoo gis bàyyi ci borode yeeg nu mu tuddati maanaam Waaw, borode yeeg colaay yi.
Colaay yi.
Fekk booba pare na. Waaye bu fekkoon dañ ko commencé fam commencé woon. Kon dañ xam ne lii du yoon bi.
Ba tey problème modèle posé.
Voilà, maanaam boo gisee ni fekk programme am pare ba mu commencé dund natijaam, nga yaakaar ne foofu la programme bi commencé, fekk foofu la terminé. Léegi nag ñoom dañoo ñëw fi programme bi yem.
Mbay ci wew tànk la
Ñële dañoo dem ba am ngërmandel Yàlla. Ba Yàlla commencé leen jox ay teraangam, parce que karaama la ñuy wax. Karaama mooy ko Yàlla teral. Yàlla du teral kum gërëmut. Dañoo nekk ci liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm, jox leen ay teraanga, tàggatal leen ay milliers nit ñu topp leen. Ñoom ñu xëy yaakaar ne programme bi ci toppi la commencé.
Ñun nag ñu war a liggéey luy tax loo xamante ne danañ am teraanga jooju. Waaye defuñ ko, dañoo jël teraanga jooju noonu di ko puukareewoo, di ko puukareewoo.
Tey Sénégal loolu daf cee ëpp, daf ciy jéggi jéggi. Damay wax ne Sénégal maanaam féete, ñoom dañ ciy jéggi jéggi dayoo. Dëgg la, foo dem am na fa féete moom aña, mais ñoom dañ ciy jéggi dayoo. Da ngay gis sax faral nit ba far def ko sa bopp. Maanaam yow da ngay faral nit ki ba far yow nekk nit ki. Maanaam tey da ngay faral benn mbër, ma faral benn mbër, ñu daan nga ne tey daan naa la de.
Waaw, maay diw.
Doo wax soo mbër daan na sa mbër, déedéet, man daan naa la, man may mujj nekk waa ji su boobaa. Noonu lañ mel ci sëriñ si, noonu lañ mel ci ñeneen. Maanaam dañuy féete ba far nekk waa jooju. Donc loolu nag su boobaa ñàkk a xam programme bi nga xam ne
Roy dàq, roy dàq, roy dàq.
Lu am solo la wax, lu am solo la wax, rawatina fi mu wax ci maanaam ci mag ñi. Te mu dellu si ci baat bi nga ko wax muy baatu modèle. Gis nga nit, faaw ñu jàngal ko ay nit ñi mu war a roy. Réew mi moom, ngir ndaw ñi dëkkee réew mi amal njariñ réew mi, faaw ñu jàngal leen magi réew mi liggéey li ñu donnoo ci ñoom ba mën a taxawal li ñu taxawal.
Amaloon njariñ réew mi.
Ndax ñoom buñ leen maanaam buñ jëloon mag ñi jàngal ñu ko, ñun ndaw ñi, li ñu mujjee gis ci ñoom la ñuy jàpp. Te li ñu mujjee gis ci ñoom dafa am lu ko jiitu. Mooy li muy junj léegi. Yoo xam ne ak dogu la. Yoo xam ne parce que ñoom ñooñu masoon nañoo nekk ay ndaw ne ñun. Ci waxinu olof, nañ ma baal. Waaye bañ ko nekkee it dañoo laxasaayu woon. Moo tax biñ nekkee ay mag teraanga dab leen. Ñun ñu tolloon ne ñoom ci ay at. Waaye nag di dunde ne ñoom ci mag. Waaw, ñu toll ne ñoom ci ay at di dunde ne ñoom ci ay mag. Échec daanaka boobaa Échec total lay doon.
Du benn, du benn.
Te li tax sa thème bi ak laaj yi ci mbokk mi dugal am solo mooy lépp ci ndaw ñi lay dellu. Gis nga benn public lañ am. Benn public lañ am boo xamante ne tey bu ñu wootee stade ba làmb ji, ñu ne stade bi fees na dal tey ay li wuy si. Bu ñu wootee waatee ci suba stade ba ab conférence mu feesaat. Même ndaw ñi feesaloon ñee ñoo feesal ñii.
Ñooy feesal
Nga xam ne ndaw li waxuñ ko ne ko melal ni ñii. Waaye moom téléspectateur lañ ko def. Bi mu ñëwee ci diine ji, Seex Baay di waaraatee ka gàmmu, ku Seex Baay wax histoire la ko jàppe. Moom film la doon seetaan.
Seet film lay seet.
Seydina Alioune jàmbaar la, ah Omar jàmbaar la, mais man kañ laay doon Omar?
Ah, kenn du ko wax.
Wala man kañ laay doon Aliou? Bi ma génnee di ñibbi, li ma dajeel te Omar daje woon ak moom, nan laa koy méngaleeg sama jamono ba xeex ak moom? Nan laa koy méngaleeg la Aliou dajeeloon ba xeex ak moom? Bu ma ñibbee sama kër, ban comportement laa war a am? Dañuy fexe ba kooku du ko doon ci diine, waaye ci leneen li da koy doon. Mooy bi mu nekkee am mbër ci misaal, nañ ma baal, bi mu ñëwee damay daal di tàmbali di bàkku ni mu doon bàkkoo, léeg-léeg may waxe ni mu doon waxee, wala may soloo ni mu doon soloo, wala parce que kooku dañ koo tàggat pour nga doon ko.
Sa boobu na daa boobu Na daa gën a yomb nag.
Bee moo gën a yomb.
Lan après dafa métti bee ngay souffrir, xiif, mar ne ci àll bi, jàng mokkal. Bii nag moom da ngay xool rek affaire bi ni mu mel rek nga def ko léegi.
Bee dafa gën a neex. Dafa gën a yomb ndax résultat bi da nga koy gis. Bii résultat bi ki ci doon te nga bëgg koo doon ngay xool. Ndax moom bi mu ko noppee doon mi ngi doon lim doonam déet.
Boobu dafa sori de, boobu dafa sori de.
Waaw, xam nga ne nit moom mënoo koo defar te xooloo woo ko fu sori.
Waaw.
Nit mënoo koo defar te xooloo woo ko fu sori.
Dañoo jàpp fu jege fii rek.
Dafa mel ne sax boo demee sax ci réew yi développé fi mu ne ci àdduna, da ngay ñëw ñu tegal la programme 30 ans.
Waaw.
Ne la fi mu ne ñun ñoo ngi ci suñu vision 30 ans. 30 ans nii lañ bëgg a mel.
Waaw.
Tàmbali koo teg birig
Par brique.
Birig.
Ku falu da ngay jàpp ne yow da nga cee war a contribuer boo noppee bàyyi.
Ah. Da nga ci war a am loo ci def. Bàyyi.
Ñun xam nga lu ñuy def. Tooba saxal baa ma sulli.
Mbaa ma sulli.
Ñun moom suñu mbir loolu la. Sëriñ bi li mu wax rek da ngay ñëw waroon a ne ci waajtaay nga nekk yow ci wut ñu lay topp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Nga xam ne yow léegi sa programme mooy man nan laay def ba ñu topp ma.
Boobu it neex na de. Bu gaa yi toppee
Waaw, léegi te waajalagoo yow sax ñi lay topp si bu ñëwee noo leen war a def.
di la defal. Non, loolu amul sens. Li am sens kay mooy bu ñëwee lu ñu may defal.
Ala waaw, lu ñu lay defal.
Waaw.
Ala kulli ndaw dañ koy waajal tàggat ko.
Ah. Waaw. Waaw. Waaw.
Dañ koy waajal.
Dañ koy waajal tàggat ko, wutal koy modèle.
Waaw.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom daf koo waajal.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waajal ko moo tax laataa muy wax waa Màkka ni leen Yàllaa ma yónni. Suñ borom ne ko danaa jaar, da nga jaar ak waa Màkka foo xam ne boo ne Yàllaa ma yónni duñ la wax ne la xanaa du yow mii.
Waaw.
Bari na koo xam ne tey jii bu déggee sa émission bii ba génn néegam ca ëtt ba bëgg a soppeeku doon ndaw lu baax lu jub, kim njëkk a dajal ci ëtt bi muy jigéen mu tàllal ko loxoom mu banque loxoom ne ko du ma la nuyu, moo ko ne xanaa du yow, ah yow mi yaa bàyyi nuyu jigéen, ah xanaa da ngaa jommi nag, ñàkkul nga gént faatu.
Ah. Waaw. Ah ah.
Ndekete nit ki daa war a waajal boppam ci lu bari. Am pénc ku ca nekk da ngay moytoo def lu ñu lay xeebe. Loolu dañ koy dimbulee ndaw ne ko booy dox ci pénc mi siggil xool ca kaw, parce que nag waroo fee def lu ñu lay xeebe. Moo tax olof daan wax naan am naa lu may jomb, am naa lu may rus, am naa lu may ragal. Li ngay ragal doo ko gis te danga koy ragal.
Waaw.
Olof ci yaram ak ni ñu daan jàngalee ci yaram wutal nit ki modèle mooy li nga ragal boo ko gisee ñeme ko.
Boo ko gisee ñeme ko.
Li tax nga ragal ko mooy da nga koo gisut, waaye boo ko gisee ñeme ko.
Ñeme ko.
Mooy ragal Yàlla ak ragal nit ñaar yi mu wuutee. Parce que Yàlla da nga koy ragal daw wuti ko, gaynde gi da nga koy ragal daw sori ko. Waaye Yàlla bi ko nit ki ragalee day daw di ko jege ji.
Day
Te pourtant danaan dama koo ragal, waaye day daw di ko jege ji.
waaw. Ah.
Ragalu gaynde gi nag da nga koo ragal, waaye da ngay daw di ko sori ji.
Waaye daw di ko sori.
Kon nit ki buñ ko waajalee modèle noonu lay mel. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ma doon wax léegi, ba mu tollee ci ati ndaw yi dafa taxaw ne damay liggéeyi, dugg ci commerce. Ñu gis ne commerce bi doxut, ni ko jàngalekatu siira yëpp xamee ak ya ca xew yëpp, mu bàyyi dem ci dëkk ba jël xari waa dëkk ba ne leen dama leen koy sàmmali, nekkub sàmm.
Waaw waaw. Waaw.
Loolu lépp li muy wone mooy damaa war a liggéey.
Liggéey.
Ba ci contexte liggéey ci la xamante Xadija, ci contexte liggéey ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamante ak Abu Bakar, ci la taxawalee li mu taxawal lépp, ba pare ànd ak ay ndaw nag ngir taxawal loolu.
Ci la xam.
Ba diine dee diine ba nëga ni acte bu rëy boo ci mas a dégg mu am ay ndaw a ko def.
Ay ndaw ko def.
Yonent Yàlla Moussa sax ca doom ak doomi Shuayb istajirhu, maanaam xawil amin.
Waaw waaw, inna xayra man istajarta alqawiyul amin, ndaw a ko def.
Ah, ndaw la.
Waaw, foofu nag sew-sew fii bu am solo muy diggante Moussa foofu.
Ah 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 ah
Keroog bi Moussa ñëwee Madiana, xam nga bi mu wëggalee doomi Suaybu yi ba noppi, daf ñoo jox leçon ñun ndaw ñi maaseel ñëpp.
ah doomi ah ah. Oustaz, doo ñu wàññi tuuti olof yi, maanaam boo ñu wax ba mu leen rootalee wala ba mu leen duyalee ndox.
Ah mais xam nga root ak wëgg moom root mooy dem ca robinet ba wala dem nanga mooy li xew fii.
Wëggal damay ragal ne mbokk yi. Waaw waaw.
Wëgg nag mooy da ngay jukki jox jur gi ñu naan.
Ba mu leen
Ca teen ba, ca teen ba.
Waaw, léegi man it dañ ma dab si rek dama waaw damaa bëgg ndaw ñi itam dab ñu.
waaw waaw léegi wëgg, waaw wëgg leer na. Waaw waaw, fi ne wëgg leer na. Waaw waaw
Waaw, ba mu leen wëggalee ba noppi, ku ne gis nga nam def.
waaw.
Laa ilaha illallah, foofu li fi nekk kenn xamul nu mu toll.
Muhammad Rasul. Ah ah
Ndax Moussa bi mu leen gisee li mu leen njëkk a laaj ab laaj la boo xam ne bu Moussa ñëwaatoon tey yonent saa sallam dana ne ah man de rek Sénégal jaaxal ngeen ma.
ah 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 ah
Ndax Moussa loola jaaxaloon ko ci jamonoom, Isa jaar fi ci diggante bi, ma jaar fi defar nit ba mu nite, nit delluwaat ba mel na jamono yonent Yàlla Moussa melaatoon, jaaxal ngeen ma.
ah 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 jaaxal daaw ne waaye wéru leen.
Feebar bi ndekete daa wunniwaat, ab góom la boo xam dafa muuru woon waaye ndeke wéru leen. Ndax ba mu gisee jigéen ñi ca pénc ma, lam leen wax mooy maa xat ba kuma yéen lan moo lu xew, lan mooy seen problème ba aw jigéen génn nii ne ci biir góor ñi.
Ah ah ah
Génnal fii ñaata jigéen kon ngay laaj laaj bi li Moussa laaj jigéen ñi mu gis tam jaaxal ko, ñaata jigéen ngay gis ci mbedd mi ci ay ndaw ñoo xam ne da nga leen ko laaj, te Moussa laa la wax moo ko laajoon.
ah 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 yéen ngay gis ñoo ko mën a la ñoo ko mën a la mën lañ ko laaj. Waaw waaw
Jigéen ñi ne ko li ñu tax a génn, li ñu tax a génn, c'est-à-dire kon amuñu frère yoo xam ne ñooñu mën a jàppale, ba noppi suñ baay mag la.
ah waaw waaw ah
Ndekete génnug jigéen ci mbedd mi dafa war a am lu ko war a conditionné, maanaam lu mënta ñàkk la war a doon, waaye wërta doon lu ñu war a jiital.
lu ko war a conditionné.
Génnug ndaw lu jigéen ci mbedd mi jaxasoo góor ñi lu mënta ñàkk la war a doon. Man
Ci suñ jamono ji moom moo jiitu sax góor gi des waaw.
voilà, léegi Moussa jàpp gi mu jàpp ne lu mënta ñàkk la, moo tax bi mu dajee ak ñoom mu mel ne ku tiit, ni leen lu xew, ñu wax ko.
Mu jaaxal ko ba mu laaj leen.
Moussa taxawaat beneen taxaw, mooy yow mi ndaw lu góor dajee jigéen joo xam ne jamono ko génnee wala ay jafe-jafe, da nga koo war a dimbali sans intérêt.
Waaw ah waaw.
Waaye bari na koo xam ne bi muy génn këram bonut, daa dajeeg nit mu bonal ko.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Am na koo xam ne bi muy génn këram bëgg-bëgg ko génnee, muy daw ci ginnaaw bëgg-bëgg ba ànd ak xelam, nit jaar ci diggante bëgg-bëggee comme xelam foye ko, mu jot ca bëgg-bëgg ba continuer ca lam nekkoon.
Profité ci.
Moussa xam na liñ bëgg, Mooy màndal seenu jur, mu rootal leen wala bokkoon mu wëggal leen.
Wëggal leen, wëggal leen.
Waaye ba mu leen wëggalee ba
Non, gars yi xam nañ fi ne wëgg. Expliqué nga wëgg fi mu ne.
Ba mu leen wëggalee ba noppi. Lu tax Suhaybu aaya geeg baat bi nga wax nii ñëw? Mooy na Moussa doxale. Laaju leen numéro téléphone. Moussa laaju xale yu jigéen ñi seen numéro téléphone. Laaju leen seen adresse. Laaju leen fu ngeen dëkk. Laaju leen seen mot de seen kiiwu WhatsApp wala boog Facebook wala dara. Laaju leen dara. Moom da leen a wëggal dem ca kër ga. Ma tawalaa ila silli, dem ca kër ga tëdd. Te Moussa bi mu leen di wëggal yorul lu mu lekk.
Santage leen.
Santage su leen. Santage ñëw. Maanaam ndaw ñi ñun ni ñu naxante suñ biir. Nga xam ne man ndaw laa luyee sama néeg ci koñ bi wala sama appartement laa yor, ci sama bopp laa nekk. Ah waaye booy bi de moom sa waay nangam nangam. Nga xam ne baal yi ci aju yëpp sax kenn mënu ko wax ci émission la ñuy jëfandikoo. Ah Moussa doxalewut noonu. Ñoom moo tax biñ demee ñu wax seen baay ne ko gis nañ ndaw lu mat ndaw. Ndaw li Seex Baay woote ngir ñu waxtaane ko. Am na luñ ci dajal ci penc mi. Loo xam ne ku ko am ci sa kër, sa kër ga jëm kanam.
Ci lu wér.
Te kër mooy benn ruq ci penc mi. Penc mi mooy benn ruq ci àdduna bi wala ci réew mi. Réew mi mooy benn ruq ci àdduna bi. Mu ne ko ndaw yi ñëw ne seen baay gis nañ modèle boo xam ne buñ sañoon nga jël ko andi ko ci kër gi. Ndax ñaari jikko lañ seetlu ci moom. Mooy dafa wóor. Dafa wóor mooy dafa nite. Dafa nite. Dañ koo yar. Dañ koo yar. Dañ koo waajal ci ay jikko. Ba tax mën nañoo defal lu baax. Waaye xaaru ci ñun ak fay. Dafa dem ca patron bu mag ba muy Yàlla. Ne ko li ma anzalta ilayya min xayri faqir. Li nga wàccee woon ci man jeex na. Kon dafa bëtam daf ñoo jël. Balaa ndaw a mën a jariñ aw xeetam, day def dara te du ci xaaru fay. Sa oto bi dong boo ko doon dawal mu dugg ci suuf si. Ay ndaw puus la. Buñ noppee ne la sa waay bàyyi fi bàyyi fi njëgu ataaya. Nga xam ne kon amut luñ pare pour defal ko suñum réew. Mën nañoo toj ay kaar ndax pare wuñ dara pour defal ko suñu réew. Xalaatuñ ñu ñoo ko war a tabaxiwaat. Moo tax ñoom ñu wax seen bàyyi ne ko jël ko.
Jël ko.
Ndax moom al amin ku wóor la, waaye nag alxawi ku am kattan la.
Am kattan la.
Kon ndaw it dafa war a fexe ba am kattan ci société bi. Kattan ñaar la. Kattanuk doole ak kattanuk xel. Ñaar yëpp dañ koo soxla ci ndaw. Ñaar yi mën naa dajeendoo ci nit. Muy bastatan fil ilmi wal jismi. Benn bi mën naa daje ci nit, beneen bi daje ko ca def. Boobaa dañuy boole ñoom ndaw ñooñu yëpp liñ am ngir mën a taxaw ab société.
Muy lu am solo beneen yoon oustaz, ci yittewoo guñ leen war a yittewoo rek ak xool bu ñu war a xool ak góorgóorlu gu ñu war a góorgóorlu, gëm ne itam li tax nit baax kenn ëppalewu ko ci moom ci boppam su fekkente ne am na yoon wuñ ko tegal. Muy delluwaat rek ci préparation bi ñu war a préparer ndaw li, moo xam ci kër ga la comme ni mu ko waxee ci ruq bi. Ndax ci misaal biñ daanu si nga xamante ne ña nga bàyyi fële yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci mbokkam yonente mii di yonte Yàlla Muusa, ba muy ndaw kër baayam modèle la fa. Liggéey na nekk ku wóor ca commerce ba ak ca sàmm ga, ba bi ko Yàlla di jox yonente gi itam nekk na koo xam ne kenn mënu koo teg baat gannaaw. Mu wax wax bu am solo, maanaam sóoraale ëllëg. Sóoraale ëllëg. Wal mar'u laysa wa in taalat salaamatuhu yadri allazi huwa laaxin qabla an yaqa. Waaye ka bi nit du ne boo amee jàmm ne ci sa naataange rek tax na ngay xam li xew ëllëg lan la. Comme xamoo li xew ëllëg lan la, mën na nekk dee, mën na nekk leneen. Maanaam waajal ko itam dafa am solo. Mu mel ni kuy bàyyi xel loolu lu bëri war nga kaa jomb. Te mélange bi dafa bëri, maanaam yow doo sóoraale dara, muy ku góor ki ci lu ko neex lay nekk. Faale fa ma jël mbokk mi ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum waaleykum salaam. Mbokk mi kan la?
Oustaz Baye Tour.
Kooku?
Axuka Abdoul Aziz Dem.
Abdoul Aziz Dem, ahlan bika ya Cheikh.
Naam, Kër Mbay Fa baayoon kutub fi baabi masir xarakati falah global.
Macha allah, alhamdulilah.
Axil karim kayf?
Nahmadullah ala kulli xaal.
Jazakumullahu xeyran, noo ngi kontaan bu baax ci waxtaan wi.
Jërëjëf wa iyaakum. Macha allah.
Ñu ko rafetlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Dem.
Di ñaan Yàlla ndaw ñi waxtaan wi soppi leen.
Alhamdulilah.
Ñu xamaat seen bopp.
Incha allah.
Delluwaat ci njàngaleem mag ñu baax ñu fi nekkoon.
Ndeysaan.
Ak seen ab yar. Yàlla Yàlla jàpp ci bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Kontaan nañu bu baax, ñoo ngi si wër waxtu bu nekk, ñoo ngi bàyyi xel waxtaan bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ak waxtaan bi Cheikh Tidiane bi tey di def.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Abdoul Aziz.
Mbacke Sylla moom ñoo ngi koy nuyu di ko siyaara.
Macha allah, mi ngi lay fay.
Ak oustaz Tafsir boobu nga xam ne ñoo ngi ko fekk foofu.
Jërëjëf oustaz Mouhamed Thiam, macha allah, alhamdulilah.
Tabarakallah, xam naa am na yenn kii nag, yenn wolof yoo xam ne.
Aha. Wëgg.
Ma ci bàyyi xel nag suñu dégg wolof noonu.
Wëgg ci la bokk de, wëgg.
Mooy li Cheikh Mbacke Sylla wax léegi nii.
Wëgg, wëgg.
Wëgg mooy.
Wëgg mooy jël baag, est-ce que xam nga baag?
Gis ne foofu am na fi sunu wolof fi Kajoor laay wax de.
Ah.
Loolu am na lu fi war a corriger tuuti.
Ah.
Wëgg mbaam lañu koy def ak jur lañu koy def, mooy wëggal ma jur gi.
Ah.
Root nag mooy wuti am ndox. Kon du caagi nag wëgg mooy dem ca teen ba di jukki.
Root mooy uti am ndox. Ah.
Waaye mooy wuti am ndox ak foo ko mën a wute, ca robinet ba ngay koy roote, wala ca teen ba nga koy roote, wala ca dex ga nga koy roote. Root mooy wuti am ndox.
Boobu de man maa ko moom. Oustaz moom wëgg la wax.
Wëgg nag moom léegi mbaam lañ koy def ak jur, wëggal ma mbaam, wëggal ma ko mooy joxal ma ko ndox mu naan.
Macha allah.
Jazakumullahu kulla xayr. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf. Kon oustaz, man ma topp la ci sa wëgg ji te barooti mi rek.
Solo moom kay li mu wax sax nag loolooy baat bi nag.
Wëgg, yow wax nga wëgg di wëggal leen seen jur nga wax.
Waaw, waaye gën na koo jubbanti ba mu gën a rafet. Ndax itam nee na wëgg maanaam
Waaw. Waaw. Ak jur lañ koy def.
Jur lañ koy
voilà, tekkiwu rek jël baag bi dem defi nangam.
Waaw.
Ni mu ko waxee daal rek noonu la rafet rek, noonu la baaxee.
Ah. Macha allah. Alhamdulilah. Kon nañ wëgg ba pare.
Jeex na, nañ wëgg. Xam nga loolu problème la.
Cheikh Abdou Aziz leeral na ko.
Waaw, làkk wiñ moom sax daanaka taxul ñu jekk ko. Ñun li ñu dal daal seddul dal.
Cheikh Abdou Aziz leeral na wëgg. Seetaan naa benn temps benn gars yi mu ne jeunes yi dañuy wax juróomi langue, mu ne e booy xawma demee nañ dajee gàlle yee xawma no mu ne dañuy dajale juróomi.
Jërëjëf Cheikh Abdou Aziz. Waaw, e booy demee nañ daje gàlle. Booy demee nañ daje gàlle incha allah.
Waaw, incha allah. Mu ne dajal nañ juróom anglais, français, pël, olof, arabe yëpp lañ dajale foofu ci juróomi baat yi. Mu ne taxaw nag ne foog ne yaa ci nekk nag. Bu ñu dox sax dañu foog ne ci mbedd Washington yi lañ nekk. Doxin boobu lañuy dox. Oustaz, maa doon wax rek ci nit ki nu war a bàyyee xel ëllëg, te oustaz wax ko muy lu am solo, parce que avenir bi ëllëg lim la ëmbal kenn xamul lan la. Te mu ne war nga préparer ba ëllëg booy dox ci penc mi, maanaam ngay dox dox boo xamante ne ni kenn du la mën a dut baaraam suñ ko mënee wax loolu. Maanaam buñ ne ëpp rek ñu ne waajaangi. Mu nekk loo xamante ne itam nit war na koy bàyyee xel, te ñun luñ sàgganee la, muy xale bu jigéen bi wala xale bu góor bi, fu la neex fëgg, lu la neex def, fu la neex jaar, ku la neex àndat, nu la neex mel, ak ci melokaan yi ñu koy dundee fi mu nekk nii ci suñ jamono, nga xam ne kenn bàyyiwul xel ne ëllëg maanaam dara mën naa xew wala dara mën ngaa nekk dara, ñu lay indil sa démb, bu ko defee ngay sëgg wala dutoo amati yenn yoo xamante ne nii da nga ko mën a tekki, da nga ko mën a da nga ko jarati sax laay wax, parce que mbi bala ma pour ma bañ a indi benn amalgame ci baatu tekki bi, ndax am na yeneen yu maanaam da nga ko mën a jar maanaam ci kanam ñi nga xamante ne ñoom ngay waxat wala ñi la Yàlla boole.
Waaw, alhamdulilah. Comme ni mu ko waxee, maanaam ci waajal ndaw li, préparé ko surtout ci wàllu modèle. Mu tudd ñaar yu am solo, maanaam delloo ko ci toujours li ñuy wax maanaam référence, am delluwaay. Mu andil ñu lu mel ni suuratu Moussa, maanaam imaasu Moussa, surtout ci rexlaam boobu mu doon def Madayana.
Mu am solo trop.
Mu doon loo xam ne mën nañ cee jàngee. Parce que du dinaa di wax ne boo gisee maanaam anniversaire lu alxuraan, mooy texte mi dafa valable saa su nekk. Dafa valable ci bépp milieu wala bépp société. Du ma wax sax l'islam rek, mais maanaam njàngaleem borom bi la lay wax, programme bu borom bi subhanahu wa taala. Parce que boo xoolee rihlatu Moussa boobu ak ni mu ko waxee, muy ñaari tolluwaay. Benn mooy yegseem ci te mbedd mi, image bi mu gis jaaxal na ko, parce que bokk nag programme bi ñu ko programmeel moom.
Place bi. Lëm waaw.
Mooy ne gis ne jigéen ñu jaxasoo nekk ci biir góor ñi te xamul luñ fi def. Looloo ko njëkk a waar. Donc loolu boo ko comparé suñu mbedd yi tey, mooy ne li Cheikh Tidiane bi de da wax su lee naa fukki mbubb ak yaramu neen, maanaam bokkuñu, jegeewuñu sax. Mbedd moo xam ne góor ñi ak jigéen ñi dañuy jaxasoo, wala sax mbedd moo xam ne jigéen ñee ko faf moom li fi ne nii, jigéen ñi lañ ko moomale. Bokk nag mbedd moom nga xam ne Moussa ñaari jigéen la fa gis, mu waar ko ba mu ne maa xat bu kuma lu xew. Mooy ne kon li war a nekk mooy ne dafa am rôle boo xam ne góor a ko war a taxawee. Góor moo ko war a taxawee. Te it Yàlla dafa def ci bind bi mu bindu góor, daf ci def kàttan loo xam ne bokk na kàttan bi wala sa sakkaru kal unsa. Ñoom ñaar duñ benn. Bokkuñu physique, bokkuñu jubluwaay, bokkuñu programme boo xam ne moom lañ war a suyee. Moo tax boo fekkee jigéen ci milieu góor yi rek, su boobaa safaano dafay am. Comme nit nga xam ne boo fekkee góor ci milieu jigéen ñi, waaw, safaan bi dafay am.
Safaan bi day
Moo tax Moussa loolu la gis mu waar ko. Beneen bi mooy bi mu ko gisee def na rolam moom en tant que ndaw, mooy fexe na participer ba la jigéen ñi soxla ba nga xam ne moo leen génnee, mu defal leen ko moom. Parce que xam na ne bu fa góor nekkoon kon jigéen ñi duñ génn. Moom mu taxaw taxawaay boobu nga xam ne moom la seeni góor waroon a taxaw pour defal leen ko, ut ci kenn nag lu dul Yàlla rek la programme Yàlla la yore. Moo tax bi mu ko defee mu dénk boppam Yàlla, rabbi inni lima ansalta ilayya min xayrin faqirun.
faqir.
Jigéen ñi it mooy gis nañ ci waa ji loo xam ne uti nag li ñuy dund seen réew. Te it comme ci ab ëttub yonent lañ nekk, mooy xam nañ ne programme bi ñu gis ci waa ji boobu la Yàlla soxla, mu uteeg bi ñuy dundee.
Waaw.
Te Te mu tumaranke seen kër moo tax ñu dem wax seen papa ne ko gis nañ loo xam ne tumaranke na suñ penc mi. Pourtant boo ko jëloon dugal ko ci kër gi mën na defar lu bari. Nettali ko lam fa nettali, baa ji lu mel noonu la doon ut, donte Yàlla dénkut ko lii domb manta soppi li ci dëkk bi, parce que boo ko mënaan soppi doom yu jigéen duñ génn, kon dafay bàyyi ñi la ko yóbbaale. Waaye gis na koo xam ne mën na cee jaaree wéyal programme bi nga xam ne moom la ko Yàlla santoon, muy Moussa ak taxawaayam. Mu jël Moussa andi ci kër gi, ñu waxante la ñuy waxante, Moussa doxal programme boobu. Maanaam liñ ci mën a jàngee mooy société bi pour mu dox, il faut ñu préparer maanaam nit ki saloo la programme bi ñu bëgg. Il faut ñu am luñ bëgg, même su fekkee réew mu baax lañ bëgg, parce que éducateurs yi dañuy wax ne yar mooy lan? Mooy nga préparer nit ki ci anam ngoo xam ne dana nekk citoyen bi gën. Su fekkee réew nga bëgg sax defar ko, sa yoon nekkul dina, mais da nga préparer nit ki ba mu ëllëg mu mën a yore réew mi ci anam gi nga bëgg.
Lu baax moom ka ca diina ja, ka nekk ko ca diina ja, fa mu ne moom ma nga fa.
Léegi nag ñun su man li ma yéem mooy toujours buñ jëlee duggee ci programme yooyu, comparé ko ak suñ penc mi, dafa sore lool, te toujours ñuy woote ak avancement ak développement. Da ngay jaaxle fan la ñuy jaar ba développé, ba àgg ci développement bi ñu bëgg, ak lan lañ dégg, maanaam lan lañ bëgg a développé. Koom-koom bi lañ bëgg a màggalam, tabax yu bari yi lañ bëgg a màggalam, jikko ji lañ bëgg a màggal, nit ñi lañ bëggal teraanga. Parce que lenn lu ci nekk dafa am programme bu fa yóbbu nit. Maanaam suñ defaroon dëkk bi ba mel ni panaal te nit ñi baaxuñ, ñaari weer dëkk bi yàqu. Parce que amul benn sens.
Jikko ju koy garder amul.
Suñ defaroon nit ñi nag, nit ñi ñooy defar dëkk bi. Moo tax Yàlla bi mu bëggee àdduna, wa ja'alnaakum mina ardi wastaamarakum fiha, maanaam dafa defar nit ñi ba noppi na leen nag defar leen suuf si. Mooy ne bon luñ mën a defaral dëkk bi te nit ñi baaxuñ, dara Maanaam dara du sotti.
du baax.
Programme boobu nag dañ ko desal gannaaw ba nga xam ne boo koy xool programme bii muy joxe nii mooy programme bi nga xam ne ci lañ war a dellusiwaat pour mën a defaraan ndaw yi man njëriñ mën a am. Mais tant que ñu ngi ko du mooyu, suba coono rek la ñu am.
Est-ce que melu ni rëcc na? Ndax su fekkee ansha'akum minal ardi wastaamarakum fiha, ñun dañoo jàpp ne dundal suuf si mooy tabax bâtiment yi, entreprise yi, dem fàtte wàllu jikko, maanaam wàllu préparer doomu aadama muy ni muy garder yooyu nga xamante ne ay moyens matériel la nekk ci société bi. Maanaam mu waral ne kon bu ca nekk rek lañ ca doon séntu, maanaam bu fekk comme préparé wuñ nit ki nga xamante ne ni moom moo ko war a jëfandikoo ji, wala muy wane ni ñu koy jëfandikoo ji, buñ ko jëfandikoo rek ñu gis ci ay failles yoo xamante ne ni moo xam ci njàng ma la, wala ci hôpital ba la, wala ci administration ba la, wala moo xam ci commerce ba la, lépp luñ dugg rek, maanaam boo fekkee da nga fa rocc ay jikko yoo xamante ne ni maanaam buñ préparé woon ndaw li, préparation ba war ci moom, su ñëwee fii nii lu mu def rek ñu ne est-ce que te loolu dafa mel ni dafa fàddu. Xam naa fekkee amoo looy commenté ci wàllu woowu, su fekkee avancé nañ ba tey ci ndaw ñooñu rek ak seeni comportement ci ni nga xamante ne noonu la ñuy dundee ci société, loo ciy joxoñ?
Waaw, lu am solo la ci tomb boobu fi ngeen ko daaneele. Xam nga li tax loolu di xaw a des tuuti mooy fi ñu jàpp ne ñun foofu la xalaat bu baax bi jóge, mooy ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te itam moo yor constitution bi wóor, te mooy alquran. Te itam dund ko. Xam nga yëmut ci ne maa ko yor rek, waaye daf koo dund, doxal ko, ñu gis ci résultat ci ay jamonoom. Gis ne taxawal na gouvernement, taxawal na am réew, taxawal état boo xamante ni état la boo xam ne amul luñ ciy jam ci biir état bi ci boppam, amul luñ ciy jam ci penc mi mu yilif. Ñun nag consulté wuñ ko. Maanaam biñ ñëwee dañoo bëgg a tabax suñu àdduna, nekkul ne moom dañ ko cee laaj xalaat. Moom dañ ko wax ne ko yow resal jàkka ji, wàllu julli geeg yooyu, léegi nga resal ñu wàllu kaamil bi ak jullee néew yi, léegi li ci des na nga bàyyi daal, parce que loolu mbiru àdduna la.
Loolu yow daal waroo ci am xalaat.
Loolu yow amoo ci xalaat daal. Ñu am ñeneen ñuñ ko laaj. Comme ñeneen lañ koy laaj nag, kooku day jàpp ne naa tabax tëli, naa tabax immeuble, naa def nangam, naa def nangam, na dëkk bi rafet. Waaye bu dëkk bi rafetee te jikko yi baaxut, borom jikko yu baaxut yàqaat ko ba mu yàqu. Waaye bu dëkk bi baaxut te ñu tabax jikko yi, jikko yu baax yi tabax dëkk.
Tabax dëkk, tabax dëkk.
Moo tax ki muus loolu lee lay jiital mu door koo jural lii. Gis nga jikko ju rafet wala bokk ak nite, ak nite diine daf ciy dimbali nit. Waaye boo génnee ci biti da nga gis ñoo xam ne nekkuñu ay jullit, waaye seeni réew ñu ngay dund ak nite ñoom.
Ak nite ci lu wér.
Ñu ngay dund ak nite. Fexe nañ ba
maanaam fay gën a taaroo ci li ko oote.
Mi ngoog, waaw. Fexe nañ ba li ñu moom lépp sàmm nañ ko ba mu rafet. Lépp loo xam ne jamono war na leen koo may, seenu càggante xañu leen ko. Léegi nag pas-pas lañu amul. Ñun nag pas-pas bi mën na fee nekk. Nit ki ne gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yi aju ci ngëm yëpp, waaye yéen yitte jooju des. Parce que pas-pas bi biñ ko joxee it dañ koo jox joxu ku koy taayelloo.
Jox ku koy tàyyelloo ba ndaw li jàpp ne ak mbaax mooy tàyyel.
Ak mbaax mooy tayal.
Fi mu ne nit ñu bari bëgg nañoo baax, waaye dañoo bëgg xaalis, moo tax jàpp nañ ne waraguñoo baax. Te jàpp nañ ne ak mbaax lu ànd ak am. Am gi faaw nga rax ci ay lijjanti, faaw nga rax ci ay ak jubadi,
Est-ce que lijjanti gi moo gën a yomb nag de oustaz?
faaw nga rax ci yeneen yu baaxut pour mën a am.
Lijjanti gi lijjanti
Lijjanti gi moo gën a yomb. Mooy li ma lay wax ne la pas-pas bi ak leeral gi. Lijjanti gi gën a yomb.
lijjanti gi.
Lijjanti gi gën a yomb.
Ah, lijjanti gi ma xëy mën cee dajale fii léegi fi ma toog affaire
Voilà, léegi dajale gi, xam nga kii dajale dañ koy laaj ne ko li ngay dajale loo koy doyee, li ngay dajale loo koy doyee, noo koy def?
waaw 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 waaw
Mu ne nangam laa ci bëgg a def. Ñu ne ko léegi yow milliard bi loo ci bëgg a def? Milliard loo ci bëgg a def? Mu wax lim ci bëgg a def ba noppi, ñu am yuñ ko tegal ne ko ndax milliard mën na la koo fanqal, ndax bu dee ñëwee milliard mën na la koo fanqal, ndax milliard mën na laa tax yu baree bari yoo xam ne boo ko laajee ba mu yëg ne mënu koo fanqal te loola day am.
waaw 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 wala sóoraale loolu.
Léegi bu koy wut day sóoraale loola. Bu la leeroon ne boo amee xaalis fi mu ne, maanaam yu baree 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 bari xaalis fanqal la ko, bu boobaa amul problème. Waaye nag bis boo jaaree ci sa kaw ngor ndax am, jaar ci sa kaw diine ndax am, jaar ci sa kaw jikko yu baax yëpp ndax am, boo amee am nga du la jariñ, réccu la lay dikkal, doo ko jariñoo.
Waaw waaw
Te olof nee na ku moomut sa alal, sa alal moom la. Bu boobaa moo lay moom. Moo tax li ma doon wax léegi ne mbaax googu ak yar boobu dafa bokk ci li ko tax a jafe. Penc mi ci boppam dañoo bokk ci ñi ko jafeel. Yow mii tey ak Oustaz Mouhamed mii bu ngeen bokkee nekk, Oustaz Mouhamed di góorgóorlu lool, baax lool, tegu ci njub, di sellal lool, waaye nag loolu yóbbe ko loxoom jotul ginnaawam, mënut boppam.
waaw
Nga nekk ab lijjantikat boo xam ne sa waay miin nga Ndakaaru, lu ne mën nga koo lijjanti, yow la ñuy teg ca kaw, même su fekkente ne, même su fekkee anam gi nga ko amee baax na
waaw waaw loolu moo normal di. Moom loxoom jotul gannaawam kay fu ñu ko tegi daf ñuy tardé rek.
ba tey.
Ah ah ah
Léegi même su fekkee am na, même sax su fekkee amut. Léegi nag soo bëggee wax ne maanaam keneen nga ne ko melal ni diw, jàngal, melal ni diw, góorgóorlu dem ci jàkk ji di julli ji, melal ni diw del sa lu jot, melal ni diw del def nangam, te moom gisut ne kooku bu jotaay amoon bu ñëwee kenn du ko jox mu toog.
ah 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 Moom mbaax mooy lan ci moom, parce que moom mënul firndeel mbaaxam fi nekk nii, te man fuñ ma oo ma uyu ma uyu.
Léegi kooku danaa ñëw mu firndeel ko, mais damay wax ci société bi maanaam ni muy favoriser kooku desal kii ginnaaw.
Luñ ma def loo ma def loo ma def. Ah waaw ah waaw loolu laa la wax, mooy am njariñal kii bukki dañuy wax bañ ko waxee dama seetal ni ku gën a bon ci dëkk bi dafa dem seeti ku gën a ñàkk.
Te nga woo ma waaw déedéet, bukki ku gën a nay la mu indi ku gën a ñàkk rek.
Ku gën mu gën a
Déedéet, ñàkk moom taxut a bon. Nay daal mën nañoo wax ne ku yorul dara moom amoo loo joxe.
mu indi ko teg ko gaa yi ne ku gën a nay mu ne leen diw mii moo gën a nay ci dëkk bi. Waaye ñu ne nay kii nga xam moo fi gën a baax moo mel, mu ne leen ñaan leen ko, ñaan leen ko.
Ñaari xeeti nit ñoo am. Ñaari xeeti nit ñoo am.
Waaw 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 waaw
Kenn ki nga ma bëgg ma waxtaan ak moom ngir ma defal ko promotion ngir nit ñi jéem a mel ne moom.
waaw waaw baax baax waaw
Mooy ak mbaax. Kenn ki ci des mooy ki nga xamante ne moo ne ca safaan ba, ma war a waxtaan ngir nit ñi moytandiku kooku.
moytandiku ko.
Société bi ñu dund, ka ca safaan ba lañ defal promotion pour ñu mel ne moom.
Waaw moo fi ëpp, moo fi ëpp.
Ki ne ci mbaax gi moom lañ defal ginnaaw pour moom mënta mel ne mënuñoo mel ne moom.
Maanaam fiñ teg mbaax gi ak njariñ gi, maanaam moo du teguwaay ba moo waral loolu.
Léegi fi ñu teg mbaax gi ak njariñ li mooy fan?
Mooy mën a génne
Xam nga mën a génnee gi baax na.
ma donte amul jikko, waaye moo dàq solo, moo dàq nangam, moo dàq kooku la ñuy teg
Dundu doomu aadama dafa nekk ñaari xaaj yoo xam ne faaw nit ki comprendre ñaari xaaj yëpp.
waaw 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 dëgg la.
Benn xaaj bi fii la, benn xaaj bi fële la. Fii jaarukaay la ak ker la gu nit jaar rek toog di noppalu. Xam nga kii dox ba agsi ci ker toog war a noppalu jugaat, mu jàpp ne ker ga fa la jëm si woon, yëgut la xew.
Waaw yëgul la xew.
Waa ji nga ne moo am njariñ ndax moo ñoq yi joxe, moom njariñ li dafa gàtt parce que ci keppaar gi lañ toog.
Waaw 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 waaw
Dafa am geneen dund guñ jëm gu sax goo xam ne boroom jikko yi doon góorgóorlu, kooku lañ fay ñee, kenn du fa ñee kii.
kooku nag ket waaw kooku nag maanaam mooy ki nga xamante ne moom buñ ko indee ñun li ñuy séntu yëpp ci suñu ñun liñ def ne mooy àddina, mënuñ cee gis njëriñ, moo tax moom ñu affiché ko fële sànni ko fële.
Akay àdduna lu gàtt la.
Ah waaw
Tey yàggut daal.
waaw
Li ma bëggoon a wax rek mooy maanaam promotion bi nga xam ne dañ koy defal koo xam ne waruñ koo defal bañ jàppe ko modèle.
waaw xam nga mataawul xayaatu dunya bi Yàlla wax ñun dégguñ ko, maanaam buñ déggoon loolu maanaam kee donte ne moom amul lu mu joxe ñun moom la ñuy favoriser.
Dëgg la.
Ah
Léegi daal promotion bi nga xam ne waroon nañ koo def, maanaam présenté ndaw li ab royukaay.
waaw waaw
Xaalis dox na digganteeg ñu présenté ndaw li royukaay bi mu war a roy.
ci lu wér ci lu wér ci lu wér ah
Daraja ak succès dox na digganteeg ñu présenté ndaw li ba mu roy ki mu war a roy.
ci lu wér ci lu wér.
Nga xam ne ndaw li danaan pour ma bokk ci société bi, man damay fexe ba am, même su fekkee dama koy sàcc, même su fekkee damay këpp kees gi, man naa am rek, ndax gëm naa ne su ma amee dinaa bokk.
Ah waaw ah ah parce que ñi société bi favoriser itam mooy ñi nga xamante ne liñ koy faral di wax ñooy dagg bu muy gàcce yi.
Boobu mooy njuumte bi nag. Boobu mooy njuumte
Kon moom it lu mën di nekk pour buy këpp ak lu mën di def pour am tey am lool bokk ci ñi dagg bu muy gàcce yi. Jomba ñaaw ñu koy taggal ay maama muy gauche droite.
boobu mooy njuumte.
Ah Comme boobu mooy bi nga xamante ne nag foo dem moom la ñuy yëkkati ca kaw. Man kay boobu laa jàpp ne rek moo fi nekk.
Waaw kay, léegi nag foofu laa bëgg a daanee. Mooy kooku nga xam ne moo def yooyu ba am.
Waaw.
Léegi kooku lañ ma woon.
Waaw.
Léegi kooku ñu ma woon nag, kon Cheikh Baye nga jàpp ne mooy ki baax.
Waaw.
Te kooku mooy ki amal njëriñ société bi. Buñ ko royee société bu mel ne bi ñu am rek la ñu am. Kon Kon amuñu problème.
Ci lañ toll nag. Ci lañ toll.
Buñ fi bëggee jógee nag.
Léegi nag nuñ ciy def
Buñ fi voilà, buñ fi bëggee jógee nag mooy li ma bëgg a wax. Mooy dañuy won nit ki ne ko loolu mën nay nuru njariñ.
Waaw.
Mën nay nuru njariñ. Waaye da dut njariñ. Maanaam day loo xamante ne nii nit ki day am lu ko ëpp. Gis nga li ngay mottalikoo bokkut ak li nga doon. Nit ki li muy mottalikoo bokkut ak li mu doon. Bis bu set ma wax ko.
Waaw.
Ma ne bu su fekkee ñëw naa nuyu nit man mii. Ma nuyu nit mu fay ma fay bu oyof. Ah ça va, ñu ne ko kii mooy Oustaz Mbacke Sylla, ah Oustaz nangam nangam. Dama naan kii nekkatul ne man lay teral en tant que doomu aadama. Waaye léegi moom fixé daraja yooyoo ko intéressé.
Yooyoo ko intéressé, waaw.
Loolu jamono wërta àgg foofu. Waraa ay fii kulli xalqin xaq man xalaqa. Koo gis rek da ngay gis ci moom jëmmi ki ko bind ngay gis ci moom.
Boobaa da nga ko jox cër.
Bu boobaa da nga koy jox cër. Su fekkee tey boo taalee léegi maanaam télé bi di déglu ñi woote ay cérémonie bu man di doon, ñi am lañ jiital.
Waaw.
Te léeg-léeg ñu jiital ko am koo xam ne da lay wóor ne du borom jikko.
Waaw.
Du borom jikko lañ ko woo.
Waaw.
Ne lu baax lañ fay wone. Moom du fa modèle.
Waaw.
Moom buy ñëw daa waroon a muuru nëbbutu.
Waaw.
Waaye moom la ñuy feeñal. Ki nga xam ne ci loolu la xëy jeexal ci dundam gi yépp, moom bu ñëwee ca gannaaw lay toog bokkut. Moo fa waroon a wax lu am njariñ waaye du ko fa wax. Moo fa waroon a joxe message bu jëriñ nit ñi waaye du ko fa joxe. Kooku nag lañ bëgg ndaw ñi roy ko ba noppi ñu làq ko ca gannaaw sees ya. Kii ñu bëgg ndaw ñi moytu ko ba noppi ñu teg ko ci kanam. Moo tax woykat ba ne woon Maam Moussa Ka, ku ami junni judduwaat di buur fëri, ku ko amul ñu ber la loo gore gore.
Ndeysaan.
Waaw, ku ami junni foo nobaan ñu may la, sa sikk jeex na, ku amul ñu moy la. Loo wax ñu weddi, loo defar ñu yàq.
Kon li ñuy jooy dafa mel ne yàgg na fi de.
Loo jaamu jaamu Yàlla rus ni séq. Yàgg na fi.
Li ñuy jooy dafa mel ne yàgg na fi de.
Nu ñu Yàlla mooñe la. Ñu xeexoon ko ba doos bi wàcc. Li mu fi yàgg-yàgg xeexoon nañ ko ba baar bi xaw a wàcc. Ba baar bi xaw a wàcc. Bañ daa ba nga xam ne bu njëkk wax dëgg Yàlla nitu xam-xam, nit kuy gëstu ci diine, nit ki bëgg a baax, société bi daf ko daan accepté. Ñu dem nag ba tollu jamono joo xam ne kooku société bi du ko accepté mais daf koy rejeté.
Daf koy rejeté ndax lim jàpp yoonam bi mu jaar ba nga xamante ne moo indi teraanga yi boobu moom encouragé wut ko te waxut ca dara. Te buñ ko ci yaatalee mu yàqu ko.
Bu boobaa loolu rek la koy jural. Bu ko defee nag ak càggante daal dugg ndaw ñi. Ndaw li nga xam ne moom la suñu borom bindoon ci ak néew doole. Ginnaaw ba mu am kàttan. Ginnaaw ba mu delluwaat ci néew doole muy nit. Suñu borom nee na maa la bind yow nit. Bind la ci ak néew doole. Mooy ndawe gi. Lu bari mënaloo ko sa bopp. Li ma tàmbalee woon dañ la koy mënal. Foofu dañ la fiy waajal li nga war a doon. Fa lañ la koy waajale.
Dëgg la.
Ndax ñëpp yuludu alal fitra. Ca xadis Waaye nag dañ lay tàggatal li nga war a doon.
ci lu wér.
Ba mu doon ko. Kon ñun kenn ku nekk war naa laaj ku ma def ni ma mel. Ku ma def ni ma mel ndax samay waajur ñoo ma ko def wala sama société ñoo ma ko def. Bu dee waajur yi ñoo ko def alhamdulillah, ñu ne kon waajur dañ koy tànn ndax daa am jeexital bu muy def ci doom. Bu dee société bi moo ko def ñu ne société dañ koy tànn ndax dañoo wax ne koo bëgguta mel ne moom bul ànd ak moom.
Bul ànd ak moom.
Waaw. Fa kam min jahilin arda xaliman ina waqaahu. Bari woon na lool koo xam ne ku baax la woon, ku lawet, ku nit ñi naw, mu tàmbalee soppeeku ba mu duggee ca milieu ñu soppeeku, ñu mel safaan ba ñu soppi ko. Ndax koo taqalool mu wàll jikko. Léegi taqaloo googu nag
mu mel ni problème àndandoor danañ ci ñëw. Mu mel ni kon loolu dafay posé wu ci ñi nga xamante ne lu mat a tànn la ci ay ndaw ñu ñuy àndal ak ñu ñu war a composé, su fekkee mën nañ koo waxee noonu, ndax ñu xewe du ko jóg rek ànd ak moom, wala du ku ne rek nga mën a déglu, wala du ku mën ne rek nga mën a wax ni Mu ngoog oustaz.
xabla soxba.
Waaw.
Xanaa gannaaw bu ma fàttale laaj dafa mel ni waxtaan bi yóbbu nañu ba jot nañ ko fàtte. Ñuy fàttale rek ne ñu ngi laaj tey ñetti laaj. Bu njëkk bi mooy kuy jàpp ba pare fàttaliku ne raxasut xar-xaramam nan lay def, jàng ñaari yoon fatiha ci raka bi lan mooy sa atte nooy def, ak jàng saar ñaari yoon ci raka bi wala ñaari saar yu bokkut lan mooy sa atte wala nan nga war a def. 88 628 11 22, yéen a ngi seetaan émission jotaay Ramadan fii ci DTV, ngeen ko am altine jàpp alxames bu 11h jotee jàpp 12h45. Oustaz Mohamed Thiam.
Waaw, mel na ne fi mu ne nii waxtaan mu ngi jëm ci gannaaw bu ñu xam leen ndaw ba noppi. Mooy yi ndaw di jàng ko en tête. Maanaam penc mi daal fi mu ne ci lañ nekk fi mu ne nii. Fi ndaw li war a deferoo, nan la war a mel. Mel ni loolu la ñuy comparer fi mu nekk nii. Xam nga programme nit jafe toujours man nga xam ne nit Yàlla da ko bind ci benn liberté boo xam ne diina dafay ñëw, dafay bàyyi ba Nit bëgg a weesu lim war a mel, diina ñëw defaraat. Maanaam boo ko xoolee, diina toujours buy ñëw dafay fekk société bi ne ci benn yàqute boo xam ne dafay xaw a jéggi dayoo. Dafa am ñu ne ci société bi ñoo xam ne ña cay loru moo ëpp ña cay jëriñu. Su ko defee dina ñëw intervenir pour tegaat raay bi ci yoon wi. Léegi nag dañoo toll foo xam ne maanaam jëpp foofu lañ toll fi ne dañoo am ndaw yoo xam ne maanaam ndaw yu bari yoo xam ne yu mën a defar lañu, te yëf yi di gën a yàqu. Xam-xam bi day gën a bari, koom-koom bi di gën a bari, matériel yi di gën a bari, te société yi nit ñi di gën a sonn. Léegi ñu war a xoolaat suñuy bët pour defarwaat. Léegi lu ko defoon lool, parce que nit boo ko bàyyee boppam rek benn programme la am, mooy teraangam àddinaam. Mais daaru axirati la hiyal xayawaan. Dañuy jàpp ne dund gi diina li mu koy mooy dund gi ñi ñuy kër kër yi du mooy dund gi ñu tax a jokk. Dund gi jaaruwaay la boo xam ne comme li Seydina Ali daana, àddina bi du dara, waaye tool la boo xam ne teraanga ju ñu am ëllëg fii lañ koy liggéeyee.
Ndeysaan.
Soo ko comme àddina liggéeyukaay la, tool la boo xam ne dañuy liggéey. Damay wax ne baykat neex naa jàngal loolu. Ku ne xam na ne booy dem ca tool ya wala booy dem atelier ba, doo sol say gënilaa ki say jasneer. Mais nag tool ba moo la may gëni laay jasneer bi, mais moom du ko gis.
Te boo fay dem itam doo fa fekk dara.
Moom du ko gis.
Àddina du dara itam day daal di ñëw, la fay ne yaa ko fay def.
Wala lam ñu waroon a may du puuga rek àddina bii, mais dañ ci waroon a liggéey lu ñuy terlu ëllëg. Parce que Yàlla bi mu bindee teraangam ji jox ko doomu aadama, du fii moo tax mu koy jox. Déedéet, fii daf koy teg ci yoon woo xam ne dana yelloo teraanga jële ëllëg, muy teraangay aljana ak la fa nekk ci xay ay xéwal. Pour nga jaar ci nag, il faut pour nga yegg ci dafa am jaaruwaay boo war a jaar. Soo ci jaaree nag, moyens yi lay dimbale, xam-xam bokk na ci, alal bokk na ci. Léegi nag boo jëlee loolu waroon a nekk
moyens yi koy dimbale. Gannaaw bu ma jëlee mbokk mi lay doon. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yëkkatil kàddu gi soxna si.
Maaleykum salaam.
Yëkkatil kàddu gi bu baax, dégguñ la de.
Maaleykum salaam.
Mu mel ni damaa ragal ab ngeen bu woor la, su fekkee amul jafe-jafe fi mu nekk dégguñ ko. Xam naa su fekkee mën nga ñëwaat. Bisimilah.
Waaw, ma ne kii programme boobu nga xam ne société bu demee ba yàqu, mooy dafay xaaj programme yi, programme àddina ak àllaaxira. Léegi dañuy sànni bu àllaaxira bi, topp bu àddina bi rek. Loolu moo tax ki gën a fës ci àddina bi moom la ñuy teg ci kanam, fàtte bale. Ki nga xam ne nag mooy ki ñu waroon a ki ñu bëgg ndaw li mel ni moom, mooy modèle bi nga xam ne daf lay booleel ñaari yëpp. Maanaam ki topp àddina, comme ni ko yonent waxee, ki gën ci yéen doonul ki topp àddina bàyyi àllaaxiram, doonul ki topp àddina ba àllaaxiram bàyyi àddina, mais ki boole ñaar yi kooku mooy ki gën. Léegi nag dafa am koo xam ne modèle bi mooy ki boole woon ñaar yi. Xam nga comme buñ delloo ci gannaaw tuuti suñ mag ñi, xoolal avant colonial bi di ñëw, mag moo fi gis tey kër gam rëdd, boo xoolee xool ko ci kër gam rëdd, matériel yam daan kii, nit ñi mu daan àndat, bañ na ko ba seeni gopp lañ daan bayee, amul benn machine bu leen di dimbale. Mais seen góorgóorlu, parce que dañoo gëmoon ne nit dafa war a góorgóorlu ci àddina pour am ngërmandel Yàlla. Loolu mooy nit. Nit du góorgóorlu ci àddina pour am teraanga àddina, mais góorgóorlu ci àddina pour mën a am ngërmande Yàlla. Lala lépp lu la koy may nag, su boobaa pare nga pour def loolu. Alal ji nag bokk na ci li la koy may, comme xam-xam bi, comme leneen. Léegi nag dañuy jàpp ne ki am alal yegg na, kooku moom la ñëpp war a teg bat, parce que ñëpp dañoo war a am alal. Déedéet, bu ñëpp amee alal kon àddina bi dootul dem. Parce que Yàlla bam ne wa xasam naa ba nanu xasam naa bay no maisatahum, dafa dem ba wane ne kenn ku nekk daf laa Yàlla daf la tàggatal sa morom pour nga war cee jëfandikoo. Kon ñëpp mënuñoo am alal, su boobaa penc mi du baax. Mooy dafa war a am ñoo xam ne ci seen alal ji ci la ñuy amee ngërmandeel Yàlla, ci sotti ko ci ñi nga xam ne amuñu.
Amuñu.
Waaw, loolu nag programme la boo xam ne ki koy jàngale moom mën na bañ a am alal ji, mais mën na yore programme bi pour mën a kii ñaari yëpp ñu dem. Parce que dafa am benn hadis bu ñuy wax
ne wane rek de kon borom teraanga rek moom lañu war a topp, moom lañu war a déglu.
Benn hadis
am na ñu ne ci koñ bi Yàlla dénku leen ko te mën nañoo wax lu
bu gaa yi da wax ci aljana. Biñ demee ba ci bunte aljana dafa am ñu doon rëj la kenn ku ne njëkk a dugg mooy borom xam-xam bi ak borom alal ji. Dégg nga, ak ñoom ñaar ñuy rëj dajloo. Borom alal ji ne moo war a njëkk a dugg, borom xam-xam bi ne moo war a njëkk a dugg. Biñ leen laajee, malaaka yi laaj ne la yow lu tax nga ne yaa war a njëkk a dugg? Mu ne ko man danga maa dénkoon alal, maanaam ma def ci li nga bëggoon yépp, doon ci financé, doon ci dimbale jaamu Yàlla, doon ci def li nga bëgg, te dangaa digge woon ne ku ko def àjjana nga jëm. Waaw. Mu ne ko, mu ne borom xam-xam bi, mu ne ko man danga maa dénkoon xam-xam may ci jubbanti jaamu Yàlla yi, Da leen teg ci yoon. Mu ne ko yow borom alal ji, kan moo la waxoon ne, kan moo la wax ne alal ji mën nga cee am ngërmande leel? Mu ne ko borom xam-xam bi. Mu ne ko kon jox ko teggiin. Maanaam li ma bëgg a wax mooy ne borom xam-xam bi saa yi ñu ko desalee gannaaw rek, teggiin yi dafay manqué.
Dëgg la.
Léegi nag nit ñi dañoo teg xam-xam fee, maanaam yóbbu borom alal. Fi mu ne xam-xam bi tegeetu dara programme bu subaa dafay doon loo xam ne voilà.
Fi ne de moom maanaam li xew moom xam-xam sànni nañ ko fële ca koñ ba.
Wallaay wallaay.
Fi ne moom modd li may faral di wax toujours, maanaam ne yëf yi yëpp ci modd la ñuy àndee, moom la ñuy waxee, moom la ñuy lekkee, moom la ñuy tànnee sëriñ sax. Booy ut sax sëriñ bu am ab V8 ngay uti wala nangam mu mën a gaare ñu ne su sëriñam bi waaw bu man boppam.
Waaw. Bu man boppam.
Bu ko defee boo mënee ànd ak moom photo wu posté genre yooyu ci la ñuy dund fi mu nekk nii maanaam.
Léegi nag ñaar yooyu ñooy mën a ànd mu baax.
Ah ah
Ñaar yi moo mën a ànd bu baax. Suñ fisalee benn bàyyi ba ca des rek, su boobaa sooxee dafay ñëw su boobaa.
ah lépp lépp dafa tënku fi mu ne ci modd, lekk ak naan ak solo ak ànd ak lépp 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 lépp.
Lépp ci la toog.
Oustaz, xanaa waxtu bi mi ngi dab si, waaye mu bokk ci àndandoor yi nga xamante ne nii dañ nekk ci jamono te mënuñ leen a moytu, ndax ci suñ dund la bokk fi mu nekk nii, te jeunes yi am ak ñoom relation bu dëgër. Xam naa muy réseau yi loo ma ci indil ci wàllu woowu ak defin yi.
Waaw, lu am solo la réseau yooyu nga indi. Mën nañ koo tudde sax nag dóor daanu yi, maanaam axabaat yi nga xam ne ñoo ne ci yoonu ndaw li ba ab doxam mënta gaaw.
Waaw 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 da cee bokk moom.
Waaw, nit day jaar ci aw yoon di dox di dem, waaye daa am loo xam day yeexal aw yoonam. Bu demee bay bëgg a daw vitesse rek mu ralentir ko mu taxaw. Yooyu yu baree bari la. Li nga wax nii muy réseaux sociaux yi benn la ci. Ndax moom li tax mu doy ci waar te bari lu mu koy yàqal mooy daa boole penc ci àdduna yëpp mu nekk menn penc.
Mu nekk benn penc.
Te nag kuñ daan yar dañ koy ber. Waaw, kuñ daan yar dañ koy beral am pencam.
Waaw waaw
Wax naa la léegi ne da nga koy tànnal ay àndandoom, waaye noonu nga koy tànnandoo ay àndandoom, noonu nga koy tànnalee jotaay yi muy toog, nga xam ne da nga koy tënk.
waaw jotaay mi toog.
Léegi nag tënk boobu tinkeeku gi dafa ñëw, maanaam tinkee gi dafa indi nit ki ak boyal.
Tënkeeku. Ah, boyal.
Nga xam ne xale bi yow da nga koo jur waaye day àdduna da koo boyal.
Du ko boyal.
Yow miy baay bi ak yaay ji amoon cëru dama koy yar ndax man fexe naa ba yaru, ndax nit mënta joxe lu mu amut.
Ah
Kon yaay ji day fexe ba yaru. Nga xam ne du wax doom ji bul def nangam, waaye day fexe ba doom ji du gis mu koy def. Du wax doom ji bul wax nangam, waaye day fexe ba doom ji du dégg mu koy wax. Muy doxee noonu moom am comportement boobu ba doom ji maanaam am habitude boobu. Fi mu ne léeg-léeg nga dem ci kër goo xamante ne boo fa déggoon ko saaga, xale yi ñooy jàpp seen gémmiñ, ñooy wax seen yaay ne ko kii saaga na, yaay yow déggoo kii di saaga, parce que ñoom xamuñ ko, loolu gan la ci ñoom.
lu wér.
Am kër goo xam ne boo demoon xale yaay saaga.
Ah
Léegi loolu yëpp dafa am fuñ ko jëlee, maanaam dafa am fuñ ko copier. Léegi kon dafa am fu ñu jaar ak moom ci yoon woowu. Bi yaay jeeg baay bi defaroo ba ne ñoom dañuy yar, defaru googu dafa war a doon ci mbedd mi bi xale bi génnee, ki muy romb bi muy jàngi mel ne ki mu bàyyi ci kër ga.
kër
Liñ koy tere ci kër ga mu gis ne du gis mag mu koy def ci mbedd mi, waaye biñ ko ko teree ci kër ga mu génn ci mbedd mi rek gis mag mu koy def, day yeexalaat ab doxam, benn dóor daanoo ngi noonu.
moom la mbedd mi di ko ah day yaxala. Ah
Léegi appareil bi ñu ko programmé loon day am problème, mais sama yaay moom moo nekkul ci yoon wala mère bi moo nekkul ci yoon, parce que moom li ma doon tere kii loolu lay def, te ñoom ñaar ñëpp ay mag lañ, mu am problème.
ah ah wala kii wala moo nekk ci ah kii moom ci loolu. Ah ah
Bi mu agsee ci école bi fekk fa jàngalekat bi, daf ko war a fekk jàngalekat bi doon baayam ji mu bàyyi ci kër gi.
ah doon bàyyam jëm bàyyi ci kër ga.
Moo tax may faral di wax ne jàngalekat daa war a mag élève bi, mag gi nekkul ci ay at, waaye da ko war a mag ci lépp.
Ah ah ah
Waaw, da ko war a mag ci lépp, mag ko ci niveau, mag ko ci àdduna, mag ko ci fas ko yéenee defar, mag ko ci xel.
ci lépp. Ah ma ko ci xel, ci xel, ma ko ci xel ak xalaat.
Waaw, nga xam ne même bu ñëwoon ak ay salbiyaatam, moom dana am neneen ne beneen comportement boo xam ne moom la koy jëlee ba yar ko.
Ah ba changé ko.
Moo tax bu ñu waxee ministre de l'éducation, ma ne éduqué gi moom xaw tuuti kon ñu mënoon ko cee dindi te def kon enseigner rek.
Ah
Bu fekkee éduqué mooy yar, dégguma tubaab nag, parce que dañuy jàngal waaye yar ga day des, yar ga day des, ndax dañuy fexe ba nga xam rek te duñ la yar.
waaw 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 waaw
Ci démarche bi ma nekk nii mooy kon waajur bi am na nu muy taxawee.
ah
Bi mu ko paasee mbedd mi fi xale bi jaar am na ñu mu fay fekk.
ah am na ñu fay fekk.
Bi mu ñëwee ci école bi am na ku mu fay fekk. Bi mu ñibbisee ci kër gi, école beeg mbedd meeg yaay ji am ñu muy dajewaat, muy télé bi ma janool di ko xool.
Muy télé bi ma jënoon di ko xool.
Ci télé bi ma gis fi jàngalekat bi, war fee gis yaay, war fee gis baay, war fee gis mbedd mi.
Gis mbedd mi.
Moom it war nañoo fexe ba waajal ko ba lim may jox du wuute ak programme yiñ ma joxoon bi may dem.
Waaw dëppoo li ma bi ma toog nii.
Léegi loolu daf koy dimbali, moo koy yóbbu nag ci bi mu yoree téléphone am dugg ci internet bi ñu waajal ko.
Waaw waaw
Waaye jiw wiñ jiwoon fii bu sax gi baaxul rafetut, lii génn fii mënta baax, parce que ñoom ñoo koy génnee fii.
waaw waaw mënta baax ci lu.
Xam nga tey bi ngay def sa émission bi da nga ne da ngay invité nit, peut-être nga ne diw war naa mën a wax ci lii, xam naa ko ci, waajal ko ne ko lii lañ bëgg a waxtaanee ngeen waxtaane ko.
Waaw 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 waaw
Léegi nag jenn waaye toog ca këram rek jékki-jékki portable am bi doonu télé, moom waajalul li mu bëgg a waxtaane, xalaatul impact bu mu war a def ci société bi,
waaw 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 waaw.
Xalaatul ñu mu war a blessé. Xalaatul dara waaye day bës rek.
Direct.
Wax bare xaaw bàyyi. Nga xam ne direct lañ xewal live rek.
Bàyyi. Waaw, live rek, waaw, fi nekkee live no waaw nekk
Waaw, live. Waaw, tout le monde live. Te ñëpp waruñoo wax am penc, ñëpp waruñoo wax, ñiy wax dañ koy tànn.
live dafa xew moo fi ne.
Waaw, xul sax borom xam-xam dañ ñaan Yàlla danaa yonent bi waxeel nii.
Waaw waaw waaw
Moo tax xul yi bari ci Alxuraan.
Dëgg la.
Waxee ko li ngay bëgg a wax, waxee ko nii.
waaw
Dañ koy jàng. Ñiy jàngale wax dañuy wax ne wax benn bal la booy sànni.
waaw
Benn da nga cee war a jami dara.
waaw
Am na loo ci visé war ko cee jam. Wala nga am loo ciy dàq.
waaw
Parce que kii fetal ñaar la ci jublu. Jam dara ngir jël ko wala tiital dara ngir loolu sori ko.
dama sori ko.
Kii wax itam ñaar yooyu la ciy jublu. Nga xam ne fi mu ne violence yi ñuy wax ci penc mi tam bari lool.
Waaw
Ñun Sénégal li ñuy def violence ci wax defuñ ko ci physique.
waaw verbal yi de moom ci réseau yi.
Waaw, defuñ ko ci physique. Léegi bu boobaa réseaux sociaux yi day daal di indi beneen yàqu-yàqu boo xam ne mi ngi ci.
Waaw
Boo xam ne bu ñu waajaloon ndaw ci aspect jariñu la koy jëlee waaye du ko jëlee ci aspect yàq.
dëgg la.
Mu bokkoon ci axabaat yi nga xam ne mooy yàggal ndaw li ci démarche bi nga xam ne moom la waroon a def. Léegi tàyyel ñëw duggaat ndaw li. Ñun ndaw ñu baree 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 bari tàyyel daf ñoo dugg tàyyel.
Waaw
Dañoo tàyyel tàyyel tàyyel. Bu njëkk ndaw day sawar. Sawar ci njàng, sawar ci liggéey, sawar ci dox lu baax, sawar ci wuti xam-xam, sawar ci.
sawar ci xalaat,
Léegi ndaw yi dañuy tàyyel. Ndaw li jàng ba noppi di déposé ji sax ñaari société lay dem déposé ne déposé naa ba sonn toog naa dëkk bi kenn mënu fi am liggéey.
toog. Waaw waaw waaw
Ndaw li ñuy stage loo un mois lay stage ne bàyyi naa parce que damaa stage ba sonn.
na sonn na bàyyi na. Waaw
Moom li mu teel a teg bëtam mooy na kër gi ñëw, na oto bi ñëw, na lépp ñëw.
waaw
Kon tàyyel moo dugg ci moom.
waaw
Moo tax loolu dal ko. Amaat beneen feebar bu ñuy tàyyel lool lool boo xam ne moo ñu jural li ñu dal mooy feebaru bari nelaw.
bari nelaw,
Bari nelaw dañoo bari ay nelaw, dañuy nelaw rek. Nelaw a nelaw a nelaw a nelaw a nelaw a nelaw ba nga xam ne kenn xamut li ñuy nelaw loo lan la.
nelaw yu bari
Beneen bi ci des mooy mën a yàq.
ma ne wax
Parce que ndaw bu àggee ci di jënd lum soxlawut xamut li xew. Ndax moom daa am lu koy xaar lu bari.
ci lu wér
Koo xam ne taxawalagoo dara ci àdduna waragoo jënd loo soxlawut.
soxlawut
Waaw, léegi ndaw nag day àgg ci yàq jënd loo soxlawut, yàq waxtoom, te waxtu moo gën a seer xaalis waaye daf koy yàq.
ci lu wér ndeysaan.
Bi Sëñ Tuubaa naan laa tastari dunya bi uxraa yaa fata man baa nuuran bi dujaa fa sa yandamu.
Fa sa yoon demi
Damay wax taalibe yi léeg-léeg ne leen an nuur googu bul ko jàppee leerug làmp gi ngay fay, waaye leer gi mooy sa temps yow.
sa temps yow.
Yow sa temps leer la ci yow, sa doole leer la ci yow, sam xel leer la ci yow, sa lépp leer la ci yow.
Waaw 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 waaw
Loolu nag bis boo ko jaayee weccoo ko lu ko jërut fa sa yandamu.
sa liggéey nga rëcc ci lu wér.
Réccu rek la lay indil, réccu rek la lay indil.
Muy lu am solo oustaz, ci tënk bu gaaw rek indil nañu tak-tak wala duudaan wala jafe-jafe yi nga xamante ne léeg-léeg day ne ci yoonu nit ki, ak ci rafetal goo xamante ne war naa rafetal nu mu koy jëfandikoo, ak dimbalante goo xamante ne ni yoon wi am na ko ci li nga xamante ne mooy tax nit ki mën a cuubu cuub biñ bëgg ci moom.
Waaw.
Mu déparé ci kër gi, dëppaat ba ci biir kër gi, fu mu war a jaar rek la mu jëlee woon fii, mu war koo fekkaat fi nga xamante ne mooy ci mbedd mi, ci école ba, ca ñemi jëflante, ca biir entreprise yi, ci biir société yi, fu mën di nekk. Waaye bu xoolee itam écran bi nga xamante ne moom li mënta ñàkk itam ci kër gi, moo xam bu ndaw ba la wala bu mag bi la, bu mu ci doon rek mu ciy gis li nga xamante ne moom lañ doon wax. Mu nekk nag lu jafe, lu oro lool ci suñ jamono. Xam naa ci 2 minute ndax waxtu bi mi ngi ñuy dab. Looy commentaire foofu?
Waaw, alhamdulilah, li mu wax leer na lool. Maanaam mooy kuy dem ku nekk mën nga am jafe-jafe yuy gàllankoor rek, yu lay gàllankoor. Waaye toujours wàccaayu nit ki dana ko dimbale ci gàllankoor yooyu nga xam ne moom lay jànkuwante ci kanamam, mënul ñàkk. Te gàllankoor yi gën a mag, comme ni nga ko waxee, mooy tanaaxut bi am ci société bi. Lañ lay wax ci kër gi, booy génn ci mbedd mi gis lu uteeg moom. Soo demee ci école ba gis lu uteeg moom.
Yàlla rek la mën a dimbali.
Soo ñëwee toog jàkkaarloog télé bi gis lu uteeg loolu. Te fekk yow yu ute yooyu ngay gis nag, fekk ñu xamal la ban nga ci moom. Parce que ala kulli xaal nit kuy dund dana gis yu ute. Mais faw dañ laa war a xamal bi nga ci moom ak bi nga xam ne yaa ngi nit a ko bokk ak bi nga xam ne sa yoon nekkut ca. Su fekkee xàmmeewuloo ñetti yooyu, bi nga ci moom yow bu génn rek yaa ngi ca.
Bu génnee yaa ngi ci.
Bu génn rek yaa ngi ca. Su boobaa da ngay dem nit koo xam ne du am benn destination bu mu jëm. Parce que ku jóg rek nga ànd ak moom. Loolu nag moo tax ñu daan tànnal xale yi foo koy yare penc ma ak ñamuy àndat ak maanaam kàddu yi nga war a wax.
Waaw
Léegi nag yooyu yëpp amatut. Dañ lay bàyyi ci penc mi rek.
waaw
La ngay gis ci école ba du bokk ak la nga gisoon ci kër ga. La ngay gis ci télé bi du bokk ak la ci école ba. Li ci portable bi nga janoog du bokk ak li ci sa télé réew mi encore. Yooyu yëpp nag da ngay gëlëm, doo xam yow ban nga ci moom.
Jaxasoo googu wër ko ci
Jaxasoo googu moo lay jàpp ba yow doo xam fan nga jëm. Dund gi da ngay dem ba sa dund gi jeex rek.
jaxasoo googu wër ko.
Moo tax gune yi léegi gëmatuñ ne sax liggéey mooy jaamu Yàlla gi, mais am-am mooy li war a am.
Mooy jaamu Yàlla.
Mooy dama war a am kut que kut ak lu mën a nekk dama war a am.
Boo amee boo amee jaamu Yàlla gi danay gaaw de oustaz.
Moo tax fi ne
Ma ne ko boo amee jaamu Yàlla gi foofu léeg-léeg
Boo amee te ñu waajal la ba noppi nga door a am jaamu Yàlla gi dina baax. Waaw, am gi na ko lay taay lay rek.
Waaw, loolu
Déedéet, parce que xaaroon naa fi ëppale woon te Yàlla gërëmu ko. Maanaam alal tax da ko am ngërmande, parce que ku jàng xaaroon na xam ne tax alal taxul am ngërmande.
Mais nañ ko am rek fi ne moom nañ ko am rek. Moom daal na ñëw rek moom.
Waaw, nañ ñu waajal.
Na ñëw rek. Waaw, na ñëw rek, waaye na ñëw rek. Léegi nag baaxoon na trop itam ki naan na ñëw rek.
Li ngay wax si fàttali na ma benn kii bu yàgg bi ma daan waxtaanee wàllu maanaam bay on ci rajo bi. Benn pas dégg ko dajak man ñu présenté ko mu wan ma ne ma kontaan naa ci lool. Mais benn erreur rek ngay am. Maanaam ni ngeen bëgg a maanaam caractériser njaay ne nii rek nga war a def. Yéen da ngeen xamul uti na alal. Ma ne ko mënuma alal su bëree rek laab. Waaw, alal su bëree rek laab. Maanaam
Waaw, loolu beneen xaayida la boo xam du bokk ak bi ngay jàng.
Waaw, boobu moom du bokk ak bi muy jàng te boobu la moo am moom la ñëpp moom la ñëpp doxal daal.
Alal daal moom. Bul jàpp ne mukk li ñuy wax. Man ak oustaz dañoo wax ne baaxul. Baax na.
Baax na lool sax.
Waaye nag dañuy waajal loxo yi muy dugg.
Waaw.
Ñun loolu rek la ñu wax.
Waaw.
Nañ waajal nit ki ba ay loxoom set ñu jox.
Yéen nag waajal gi ngeen di wax nii, waajal gi ngeen di wax nii yéen, kuñ ko waajal maanaam dafa am lu muy seet ak lu muy xool, te léegi ut mi laajut am looy xool ak looy seet.
fi yeddi
Waaye nag nit am lu muy xool it am.
léegi nag moom na ñëw rek Waaw, na ñëw rek. Loolu ci yéen ñaar, loolu ci yéen ñaar la, ci yéen ñaar la, loolu ngeen toxalee ci téere yi.
Waaw, loolu nit mën naa am lu muy seet am lu muy xool
Waaw, kon liñ toxalee ci téere yi boo gaay yi war nañ ko gën a
Maanaam dañoo bokk ni dafa am jaaxle goo xam ne ñun ñëpp ko bokk. Mooy ñi am ñu ngi koy dund, ñi ñàkk ñu ngi koy dund.
Jeex na.
Mooy jaaxle googu.
Benn feebar la bu ñu xool.
Léegi nag ñu bëgg a seet lu koy dindi.
Waaw, xam naa daal yonent bi comme moo jàngale woon ne du yomal xiyam doo buuse te laaju la foo ko jëlee ak foo ko dépensé. Kon mooy waral waajal gi lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Ndax lu mu bëri bëri, buñ la bëggee waa jot benn anecdote bu ndaw rek, temps yi waa mu ne 10 000 dafa dajee ak 100 francs ci aljanna.
Ndeysaan.
Ñu dugal 100 francs, dugaluñ 10 000. 10 000 di kaas ne lu tax man ak ni ma bëree ma ëpp daraja 100 francs.
Ni ma rafetee am couleur ak yëpp.
Mu ne Yàlla ne ko yow heure buñ la laaj, buñ laan laaj dañ lay denc, waaye 100 francs moo ëpp lu mu daan génn ko.
Waaw, loolu la jubluwaay la ñu mën a.
100 francs moo ëpp lu mu daan génn, moo tax aljanna mu dugg aljanna.
Lu am solo la, lu am solo la.
10 000 yi ma dugg. Moo tax yow 10 000 yóbbu la safara parce que dañ la daan denc rek, kenn du la joxe.
Image bu am solo.
En tout cas am na solo trop oustaz, xam naa yéen kàddu ngay tàggatoo, waxtu bi dab nañu.
Waaw, xanaa sant bu baax a baax rek, jaajëfal la. Fi nga daanele am na solo parce que alal moom am na solo. Parce que itam mën naa ne ay boroomi alal yu investir moo tax ñu mën a toogee nii di waxtaan.
Ndeysaan, ci lu wér, ci lu wér.
Waaye nag ñu ñu waajal lañ ba bi xéewal ñëwee seen loxo teraanga, ñu xam fi ñu koy defaat.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu amal lu muy jariñ.
Ñu ngi ciy profité waale di lancé waale ke Ibrahima Diagne benn base, ndeysaan, nga xam moo sancoon kër gi 21 Ramadan ci la Yàlla dogaloon mu génn àddina, mooy tomboog suba ci àllarba ji.
Ndeysaan.
Waaw, naa ñu ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ci moom rek. Te wax dëgg Yàlla li nga wax def naa def liggéeyal na lislaam lu bëree bëri ci alalam. Ku ko Yàlla dénkit anam ya nga ko mën a defee, am nañu Yàlla xiir ñu koy def ci anam yu wuute nag. Waaw, mu nekkit lu ñu oote mu gën a yaatu. Alal ji lu mu bëri bëri te liggéeyaloo ci Yàlla rek pertement la.
Dëgg la.
La Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale woon, li nga ci lekk mu rees wala nga sol ko mu ràpp wala li nga ci defal Yàlla rek, li muy bëri bëri ñett yooyu nga ci am. Li nga ci lekk mu rees fii la yem, li nga sol mu ràpp fii la yem, li nga ci defal Yàlla mooy des ëllëg nekk lu lay jëriñ. Kon loolu lañ war a gën a mën a sédd cër bu gën a bëri. Yan kàddu ngay tàggatoo?
Jërëjëf Oustaz, jaajëfal la baax, jaajëfal baax suñu magum daara mi Oustaz Mouhamed Thiam. Am mbégte ci ni jotaay bi tëddee.
Macha Allah, jërëjëf.
ak ni ko wommate nga xam ne daaraana.
Macha Allah, jërëjëf.
Di jaare ci seen jëmm di nuyu suñu mag Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Bité.
Jërëjëf,
ak mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo yëngatu ci kër gi.
Jërëjëf.
Ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu. Waaye def liñ doon wax lépp rek, mbokk yi xamee ne jublu rafetal la. Waaye
Incha Allah, pour mu baax rek, comme ni ko suñu Oustaz ba di waxee Oustaz, pour penc mi baax rek, pour penc mi baax, macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf Oustaz, yooyu tàggatoo.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal mbokk mi sëñ Mbàkke, macha Allah, waxtaan wi am na solo.
Jërëjëf ci am.
Tey de indi na ci tomb yoo xam ne bu ko askan wi déggee njëriñ lu mag a mag la.
Incha Allah, loolu Macha Allah.
mooy njëriñu daara ji. Seet fi feebar bi am ñu jéem a jubbante, Yàlla na Yàlla def dégg ak topp.
Macha Allah.
Ci barke alxuraan, de jaajëfal émission bi.
Macha Allah.
Incha Allah, comme ni mu ko waxee rek, ni'ma maalu saalih fi yadi rajuli saalih.
Ndeysaan.
Alal ju baax ci loxol góor ñu baax. Ndamal askan rek lay doon, ndamal lislaam lay doon. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal.
Macha Allah.
Di jaajëfal ñëpp.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Oustaz Mouhamed Thiam, jërëjëf Oustaz Mbacké Sylla, am mbégte ak kontaan bu baax dalal la fii ci DTV. Di la jaajëfal, di rafetlu teewaay bi fii, di la ñaanal Yàlla tawfiq, yàgg fi lool, ànd ak wér ak mën ak tal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal itam mbokk yoo xamante ne ñu ngi bàyyiwoon seen i téeb ànd ak DTV seen émission jotaay Ramadan. Gannaaw bu ñu jaajëfalee techniciens yi àndoon ak ñun ci liggéey bi ak ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi ci biti Sénégal ak ci biir Sénégal yëpp, tawfiq ju sax ak sutura su sax Yàlla defar mbooleem seen mbir.
Di leen dig daje ëllëg incha allah ci beneen numéro seen jotaay Ramadan bu 11h jotee jàpp 12h45. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.